Kër Bart ñëwaat, waaw, def grand boubam boobu, grand boubou bu mot solo sol bu ñu sol kenn dara baaxu ca. Grand boubou bu bon.
Waaw.
Barthélémy Dias, grand boubou bu bon, kanam nga màgget noonu. Ma ne ko maa xalaat yaa dugg ci jeeg bi.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Sànq dama def benn vidéo ci ngànnaay yi nga xamante ni nii jëndoon nañ ko fi 2021, dugaloon ko fii ci réew mi. Ñu gis parquet financier judiciaire daal di sukkandiku ci rapport bi CENTIF def, mu ordonné juge du premier ak juge du deuxième cabinet ñu ubbi instruction pour xam circuit bi nga xamante ne fa la jaar ak aussi li nga xamante ne moom moo jëm ci marché bi, kan moo ko gagné. Lu tax ma koy wax 100% olof nag, sànq dama ci def vidéo, mais TikTok da ko téye parce que xam naa terme yi ma utiliser moo tax ma koy def ci olof, faram fàcc ko saa mu gën a leer. Donc ki nga xamante ni nag ñu ngi ko ciy tudd, am na société, maanaam liggéeyukaay boo xamante ne mi ngi wuyoo ci turu TSI, maanaam technologie société internationale, boo xamante ni daal kooku mu ngi wuyoo ci turu Ababacar Hama alias Boubé, Petit Boubé. Moom nag, bi fi nguur gu bees gi ñëwee, un mois bi ñu faloo rek tak dafa daal di génn dëkk bi, daal di dem. Donc bi mu génnee dëkk bi dem, par la suite nag duggaatul ci réew mi ba tey. Te fii ñuy wax ak yéen, am na si ay ngànnaay yoo xamante ne bëgguma tudd tur bi parce que kiiwul, ay ngànnaay daal, xeetu ngànnaay yu bari yoo xamante ne yuy fetal ak yooyu ñoom seen bokkoon na si yi nga xamante ne moom moo nekkoon ci ngànnaay yi nga xamante ne waroon nañ ko dugal ci réew mi. Donc jàpp leen ni kuréel gii di CENTIF génnee na rapport bi, te képp koo xamante ne takke nga si wala laale nga si wala jàpp nañ ne li nga xamante ne moo jëm ci achat yooyu dafa bëri lu controverse, donc dinañ ko leeral ba mu leer. Kon jàpp leen ni dossier boobu tamit teg nañ ko ci kaw table ji, tijji nañ ko. Képp kuñ ci war a topp, dinañ la si topp tamit, leeral yi nga xamante ne pour parquet judiciaire financier bi dina ko andi, incha Allah, pour ñu leeral dossier boobu.
Kanam nga, kanamu Barthélémy Dias ba màgget, kanam nga xoyeeku. Barthélémy Dias, kenn xamul kanam nga mel. Barth mel ko am 250 millions d'années. Sol yow ko xaw ma ñetti dara yu ñetti abdu yu bon yoo xam ne couleur yu jaxasoo, kenn xamul nu Barth mel. Barth ñoo toog rek di lem lem.
Nekk à chaque fois yéen a ngi xool tey ni ngeen di jaxasee Ousmane Sonko ak la population sénégalaise. Yéen a ngi fexe ni ngeen di jaxasee li nga xam ne moom moo nekk gouvernement bi ak li nga xam ne moom la population sénégalaise. Parce que déroulé leen, parce que ay mbaam ngeen. Yéen a yàq réew mi. Réew mi bu demee ba toll fii nii tey instant yéen la yow.
Mu nekk sell.
Yérim Seck mooy wax nii, dégg leen bu baax Yérim li muy wax de. Nee na dafa jàpp ne ArcelorMittal moom moo nekk scandale bi gën a rëy ci li nga xam ne mooy nguur bi. Léegi nag dafay teg li nga xam ne yéen ñi doon tàccu Yérim naan Yérim waxatu dëgg la. Léegi dégg leen fii Yérim li mu wax ah.
Pima, bëggal jàmm ngir Yàlla ak yonent bi. Yow kooku mu ngi ci leneen.
Voilà di merci beaucoup, merci beaucoup Fima. Voilà di gis naa ko barki dem, gis naa ko dem mu nekk ci laa dëkk man ba may voyager.
Waaw, moom nee na moom felaale, moo ngi ci jàmmam, bàyyi leen.
Waaw, na nekk ci jàmmam taaye maag Ousmane, Ousmane yaa fi gën. Léegi déglu leen coow ArcelorMittal. Léegi yéen APRC yooyu noonu naan Yérim Seck moo gën ñëpp, moo dàq wax dëgg ci Sénégal. Léegi déglu leen Yérim li mu wax ci ArcelorMittal bu baax a baax a baax. On écoute.
Est-ce que non, est-ce que amuñ ñaari Yirim?
Ah déedéet, bi Yirim bu baax ba la woon.
Waaw, kon ñëwal de, tegal ñu
bu baax ba la, ñëwal ñu kon ne.
Lu tax ma jàpp loolu? Kan mooy ArcelorMittal? Benn multinational la boo xam ni ci wàllu sidérurgie lay yëngu, ci wàllu fer. Ñoom 2007 dañuy ñëw Sénégal ni nañ leen jox fer, ay minerai de fer bi nekk ci penku Sénégal, ñu jox leen ko. Ñoom ñu promettre ni dañuy investir 2,2 milliards de dollars, promettre ni dañuy def chemin de fer boo xam ne dafay jóge ci minerai bi ba ñëw Dakar, 750 kilomètres. Ñoom ñu diggee loolu, diggee ni dañuy créer 20 000 emplois, maanaam 400 000 ay xëy. Ñu toog ba ci yàgg, bàyyi projet bi, daan di dematuñu, defatuñ ko.
Ablaye Wade porté leen plainte Paris, cour d'arbitrage. Cour bi statué, nangu ni Sénégal moo am dëgg. Ablaye Wade demandé 750 millions de dollars. Loolu boo koy xayma mooy 375 milliards ci suñu xaalis. Arcelor commencé négocier, daanaka sax négociation bi jeexoon na. Ablaye Wade génn ci nguur gi dem, Macky Sall ñëw gagné. 2013 beneen décision intervenir boo xam ne moo gën a metti sax ci Arcelor, wax ni non seulement na Sénégal retiré waat minerai, mais en même temps décision bi waxaat ni Arcelor tooñ bi mu tooñ Sénégal dafa metti ak li mu ko tardé la dafa metti. Xam nga loolu léegi waxaat wax amatul. Ndegam fële sëñ bi nga doon négocier ñun la 750 millions, ñu ñëw tegalaatat yeneen ñaari condamnation. Xam nga lan la nguuru Macky Sall def? Décision melax ni 2013 la am, 2014 ñoom ñu dem nangu 150 millions de dollars, nangu ñu jox leen 75 milliards. Est-ce que xam nga li ma bëgg a wax? C'est-à-dire que bi Wade di jóge fii, ñoom nangu woon nañ fay 375 milliards. Te boobu condamnation 2013 bi amagul. Condamnation 2013 bi am fi, nguuru Macky Sall dem wax ak ñoom, nangoo jël 70 milliards, maanaam nangoo perte 300 milliards ak malgré beneen décision bi nga xam ne intervenir ci diggante bi.
Xam naa Fallou Keita moom, waa moom mooy ñaaw yaay daal. Fallou Keita ni Seydina Ousmane Sonko ni ko kulunaa yi sonalee, noonu la maanaam yenn ci soi-disant patriotes yi sonalee Fallou Keita. Te benn groupe personne lañ boo xam ne dañoo organiser wu di def ay team team diw, di supporter DG diw, nekk ci maanaam soi-disant parti bi, nekkuñu sax ci parti bi, nekk ci réseaux sociaux yi di attaquer maanaam Fallou Keita. Fallou Keita defut kenn dara. Fallou Keita ku am mérite la ci projet bi. Fallou Keita lenn lañ koy xasee, fils à maman. Fils à maman mooy lan? Fallou Keita kan mooy yaayam? Nafi Ngom Keita. Kan mooy Nafi Ngom Keita? Naa leen bàyyi ngeen gëstu kan mooy Nafi Ngom Keita. Nafi Ngom Keita ku sañoon maanaam ñu naan la yow yaay fils à maman nday Nafi Ngom Keita. Liggéey bu am solo la def maanaam ba ko Macky Sall tegee of nag. Fallou Keita maanaam xoolu ne maam Macky Sall moo fal sama yaay, mais dafa gëm projet bi, gëm Seydina Ousmane Sonko, liggéey ci liggéey bu am solo. Ku koy xas fils à maman du jël téléphone am, dafa dem seeti Thione Niang, dafa dem fii, dafa dem fii. Fallou Keita amul droit dem seeti Thione Niang. Kan mooy Thione Niang? Thione Niang doomi réew mi la, moo ngi nekk ci coin di bay, nekk di yëngu ci agriculture, di employé ay jeunes. Fallou Keita ban relation la séq ak moom ba war a bay dem seeti ko? Loolu ñoom ñaar ñoo xam. Gis nga nit ñi bu ñu leen di juger, nañ leen di juger maanaam ci li ñu leen jox, ba xam ñoo ngi koy doxal, ba xam Fallou Keita fa mu nekk moo ngi fay def ay détournement wala moo ngi doxal. Nañ leen di juger nit ñi, mais ay jëlu téléphone am, Fallou Keita dafa dem fii, dafa dem fii, di ay def ay attaque personnelle, non.
Loolu moom vraiment man duma ko sax jàngat. Ba pare li gën a garaaw, bi ñu jëlee 75 milliards, trésor public 70 milliards rek la jot. Gars yi ni bon, 5 milliards yi léegi problème de change la daal, maanaam xaaj bi ñu ko weccoo ko lañ ko perte. Il a fallu benn opposant dugg ci wax ci, ñuy soog a indiwaat 5 milliards yi ci des ci beneen loi de finance. Dossier ArcelorMittal, man li ma jàpp mooy nit ñi dañuy wax rek. Xëy na ci yeneen dossier yoo xam ni moo ëpp coow, mais scandale bu rayee nii, pour man benn gënu ko rëy depuis bi Macky Sall ñëwee ci nguur gi ba léegi.
Mooy Yàlla ci mbaaxam ak Sénégalais yu bari li ñuy wax naan suñu ñaanu mag ñi, waaye nag suñu ñaanu mag ñi bu feeñee ci meññit, ñu toog di seetaan ba ñun niñ ci waroon jëfandikoo jëfandikoo ñu ko, ñun mérité wuñu mag ñooñu. Su dee mag ñi ñaan nañu, Yàlla nangu, ñu ne Sénégal pétrole feeñ na fi, Or feeñ na fi, zircon feeñ na fi, fer feeñ na fi. Ñu ne ah, jën gi bëri na ci géej gi, lépp a ngi fi, macha Allah. Ñu toog di sàggan, di seetaan mennum Macky Sall ak ay ñoñam, ñu jël loolu yépp jébaane ko. Bu boobaa ñun war nañu xoolaat ndax mérité nañu ñaanu mag ñooñu. Kon ñooñu seen jaan wàcc na, waaye nag suñu rôle moo ci des ñun. Tey enjeu bi ñu andi tey, ponk bi ñu bëgg a waxtaan ak waa Sénégal mooy Yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem bi mu am ci ñun ak ñeewanteem daf ñoo baaxee fële ci Sénégal oriental, Booru Tambacounda.
Bàyyi ko mu continuer. Maa ngi dégluwaale ci beneen téléphone.
Fa ñuy wax Falémé, muy pratiquement suñu frontière ak réew Mali. Yàlla wërsëgal ñu ci lu bëree bëree bëri bëri ci alal, lu jëm ci li ñuy wax fer, mooy weñ gi.
Foofu laa ci yem, vidéo bi foofu la yemagum. Am na ko ma gis sànq mu naan ma source. Dama ne am na ku ma gis léegi mu may bindal naan ma source. Sénégal fii la toll quoi. Ñi doon nangu ne Yirim lu mu wax dëgg la, tey ñu tegaleen leen waxu Yérim Seck ak dossier boo xam dañ ko yëkkatiwaat, muy ArcelorMittal, nga xam ne dafa nekk le dossier bi nga xam ne bokk na ci dëgg dossier yi gën a scandaleux ci Sénégal fii ci nguuru Macky Sall. Léegi ñoom obligé ne wëlbatiku nañ, nee na ñun kat ah nañu indi ay sources yi nga xamante ne sant mooy wane ne que carrément li ñuy wax dëgg la. Am na ñu daw. Gis nga Sénégal leen nag mooy suñu problème, mooy ñun xamuñ lu ñu moom, xamuñ loo xam ne ñun dañ ko war a jëriñoo te mu nekk loo xam ne moomeelu Sénégalais yi la.
Instant yéen la, yow Père Moustapha Diakhaté ca nga bokkoon, ci nga bokkoon ci ñi yàq réew mi, ci nga bokk pendant 12 ans. Yow ak Macky Sall ngi ci wetu Macky Sall, amul lenn loo apporté Macky Sall lu dul toog toog nañ ko ay defal nangam, defal nangam, faagaagalal fii kii, faagaagalal kële. Nga yaakaar loolu moo nekkoon politique. Ngeen dem ba échec, xam ne la ngeen doon politique du politique gu sar, ngeen wëlbati ko instant ba amee te nit ñi ku leen ku ci nekk toog ci plateau yi di xoggali ku mel ne ku dof. Respecté leen nit ñi waaye yéen. Barki alxuraanu kay, non, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo baax rek. Gis nga Sénégal gii nii, barki alxuraan, sama saar gi buñ ko jiite woon, amul benn apéris bu ñuy gis. Yow mi doon saaga, yow mi doon saaga, envoyé woon naa la demande, da ngaa war na ñëw yéeg, da ngaa war na yéeg quoi. Ousmane Sonko day nangam ak yow da ngay nangam, damaa bëggoon nga yéeg ci kaw nga waxal ko ñëpp ñu dégg la, amul benn problème. Mais da ngeen di wax seen waxi gel, ngeen pare ñu envoyé leen demande pour leen envoyé leen invitation pour ngeen yéeg, ngeen daw pourtant. Man nee naa leen man du ma fi nekk fii naan benn xale bàyyi naa la Yàlla wala benn mag bàyyi naa la ak Yàlla, aw ma sax temps. Di koy féministe ngeen yor seen xataraay bi yëpp ci ay mbind la yem, mais bu desee lu ñëw dëggal sa bopp, xolal ngeen daw peloton bi see ngeen di def. Man du ma genre nit ñooñu noonu nga xam ne nag gars yi da ngeen di ñëw xooxatal leen, gars yi ñu taxaw taxaw fële ne non non, c'est que c'est-à-dire man tollaguma fu ma naan kenn bàyyi naa la ak Yàlla, loolu dama leen koy teel a wax ngeen xam ko.
Moomeelu Sénégal, loo xam ne Sénégal moo ko moom, war ci gañe ay milliards, nguur ñëw ne jël na loolu kat maye ko, nangoo jël lan, nangoo jël 75 milliards. Am na rapport bu génnaat, opposant bu ñëw ñu ne wax muy ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, ñu génneewaat li nga xam ne moom moo nekk 5 milliards ya. Kon léegi damay laaj, man dafa am lu ma gis, ma gis ci ñaari signature yi, ay ñaari ministre, ñaari ministre laa ci gis seen signature. Affaire baa ngi nii ñu envoyé ma, mu doon le clair et précis. Signature ba nekk, ma gis ki nga xam ne mooy turu ki nga xam ne mooy Aba ak nga xam ne mooy Aly Ngouille Ndiaye mu ñu woowoon barki démb. Damay laaj ñoom ban rôle la ñu joué ci dossier bii nii. Question boo xam ne sénégalais yi ñoo ko war a posé, parce que ressources naturelles du Sénégal yi, sénégalais yi ñoo ko moom. Lépp luñ ciy def, sénégalais yi dañ ko war a yëg, xam ko, te lépp luñ ciy def dafa war a njëriñ sénégalais yi.
Bu ma demee su ma feebaree, barki Sëñ Tuubaa, su ma taxawee ne man dama feebar, Na ma Sénégal yëpp wooye Marima. Tapet yi, yambar yi dem pavillon spécial ñoom xaw ma dañoo.
Lii moom maa leen ko ñaan.
Yambar.
Ñu ngeen def campagne juge bi si kàttanu Yàlla mu sarax Doudou Coulibaly. Comme gars yi yëpp nee nañ maanaam wérut, nañ leen ñaan, nañ leen def ay vidéo ñu ñaanal ko. Waaw, comme ñun moom duñ ay kuluna, bokkuñu ak waa kër Macky Sall yi, ñun dañoo am xol. Waaw, nañ ko libéré, jéggal ko te Yàlla tax, ndax kii kanamam gii, kanamam gu yërëm tëlu gii nii, boo ko gisee rek xam ne wérut. Muy jaay dëgër dëgëru fit nii ngeen di def saa yi, te ngeen a nekk nit, te ngeen a nekk nit. Instant bi Rebeuss Sénégal dafa tàng de, da ngeen a yor njaboot, yërëm leen seen njaboot, njaboot yi, yërëm leen seen njaboot yi. Ousmane Sonko mi ngeen di jàpp di saaga, di wax wax ju ñaaw, Yàlla defal na ko lim ko defal. Opposé leen, ngeen teg ko ci yar ak ci teggin, bañ a saaga, bañ a sosal nit ñi. Mais juge bi moom maa ngi ñaan, comme mandat dépôt nañ ko, bis bu jàkkaarloo juge bi, maa ngi ñaan si kàttanu Yàlla, Yàlla na ko libéré mu delluwaat ci ay njabootam, ndax kanamam gu yërëmtalu gii moom wax dëgg Yàlla nañ ko jégal rek, wóor na Yàlla.
Mais ce qui est décevant, ce qui est désolant, moom mooy Sénégalais yi nga xam ne yéen a war a àndandoo xeex li nga xam ne moomeelu Sénégal la, ay ñetti nit di ko séddoo, ay ñaari nit, cinq nit, 10 personnes. Après yow ngay wëlbatiku jàkkaarloo sa frère d'armes yoo xam ne dañuy xeex tey, bés bu ñu ko antoo ba ñu téye ko suñu loxo, ñun ñëpp koy bokk. 10 milliards qui n'ont pas été retranchés. Li gën a tuuti nga may wax ni the alchimiste 10 milliards. Pendant ce temps li nga toll 2500 milliards yoo xam te sant ni ma nga naaw fër dem. Confidentiel. Te dañoo wax ne am na lu ma lire ci clause bi loo xam dañ ne 10 ans warta doon loo xam dañ koy feeñal 10 ans. Léegi may laajte yéen waa APR, yéen waa APR yi toog yéen tey instant mu toll nii ne da ngeen di dénigrer Ousmane Sonko, da ngeen di dénigrer ce gouvernement, mais yéen est-ce que yéen a ngi am xalaat quoi? Yéen a ngi xalaat, yéen a ngi xalaat. Est-ce que yéen a ngi xalaat ak opposition bi nga xam ne ñoom dañuy opposé avec ce gouvernement là, te mu y a des dossiers plus importants yoo xam te instant ni war nañu exiger à ce que tey instant ñu indiwaat ko, tegaat ko ci tuwaay pour ñun mën kee bu mën koo trancher, nga xam ne carrément ne Sénégal dina ci gagné. Mais da ngeen di préférer yéen lescu yooyu, markatu tat yooyu, da ngeen di préférer yéen ñu leen di jox ay 100 000, 200 000, ay 1 million, di leen jëndali oto wala di leen jëlal ay appartement, moo leen gënal ngeen di wax ci li nga xam ne dossier des milliards et des milliards yoo xam ne sénégalais yi ñoo ko moom, war a delluwaat ci hôpitaux yi, war a delluwaat ci li nga xam ne mooy njàngum xale yi, war a delluwaat ci leneen ak leneen ak leneen. Mariama, ziar naa la bu baax, mbaa yaa ngi am jàmm. Man damay dem ba benn moment damay toog ba si yàgg ma ne ñii APRC yi, est-ce que ñoom vraiment vraiment, est-ce que ñoom ay nit lañ wala est-ce que ñoom bëgg nañu Sénégal? Ñoom ñoo lay toog naan la débat d'idées, ñoom ñoo lay toog naan nañ wax ci xam-xam, ñooy toog naan nañ wax ci économie dëkk bi. Te économie fi mu toll nii tey instant ni ay baadoola yu mel ne yéen ñoo fi nekkoon tey instant ni ña ngeen àndaloon ñoo jëloon li nga xam ne moom mooy ressource naturelle Sénégal bi, bazarde ko, jaay ko nu la neexee, mel na ñu nekk ci marché luuma morceau 10. Marché samedi bu ngeen demee ñaar la morceau 10, morceau 20, tàccu morceau 10, morceau 20. Loolu lañ jàppewul li nga xam ne moom mooy ressource naturelle sénégalais yi. Après yéen ngeen a toog, yéen ngeen ne da ngeen di jàkkaarloo ko ñun, ne da ngeen di politique yéen. Chaque jour ma wax leen ko, nee naa leen son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Sonko dañoo baax, mais billahi wallahi bu ñu nekkoon des dictateurs comme yéen ñi ngeen meloon, barke Cheikhou Tidiane mi ma yaakaar ba yéen ñëpp yéen ci kaso bi, kenn dootul amati fit di réclamer wu naan man pas APR laa bokk. Amul kenn ci yéen kuy réclamer wu ne APR laa bokk, mais parce que dañoo woote état de droit, te yéen mérité wu leen état de droit. Yéen da ngeen a mérité ñu leen di ñuus, di leen ñuus ba ci biir kaso yi, parce que da ngeen a sàcc alal réew mi ba pare wëlbatiku tey santul jël ay imbéciles yoo xam ne tekkiwuñu dara, amuñ xëy amuñ gontu, may leen temps d'antenne ñuy nokk di yàq de xelu sénégalais yi.
Ah, suñu frère bii nii di Khalifa rappeur, maa ngi ñaan vidéo bi ngeen partagé ko. Justice war na maanaam dawal yërmande ci kawam. Gis nañ fi ñoo xam ne maanaam li mu def, ñooñu def nañ lu pire loolu noonu, bañ leen téye, dañ leen a yóbbu, yóbbuwuñu leen mandat déposé, dañ leen a jàpp di leen juger ay un mois. Fu mu Moustapha Diakhaté nekkee ci biti ñu koy jàpp ay 15 jours rek, ay un mois, Khalifa rappeur waruñu ko jël di ko mandat dépôt pendant des mois. Waaw, justice war na dawal yërmande ci moom. Waaw, Donte maanaam juum na, peut-être mën naa am bu génnee dina xoolaat nu muy toogee, affaire yooyu nu muy waxee, mais trop c'est trop. Moo ngi bëgg a yàgg si kaso. Maa ngi ñaan vidéo bi ngeen partagé ko. Waaw, justice jàpp ci ay mbiram, ñu libéré ko. Waaw, waajuram bu góor, yàlla na ko Yàlla yërëm, nekkoon ci ginnaaw Ousmane Sonko, doon liggéey liggéey bu am solo. Waaw, justice nag mooy def liggéeyam, te autorité yi ñu am nii dañoo wax ne duñ dugal seen loxo ci justice.
Ay genre Abdou Karim Gueye, genre Barthélémy Dias, genre Thierno Alassane Sall, genre Thiat gi, genre Doudou mi nga xam ne moo dem Marimar, genre Marimar gi, genre ki nga xam ne mooy ñeneen ak ñeneen. Bu ma doon lim damay juum wala du ma matal. Ñoom ñoo toog tey ñu ne ñoom dañoo bëgg Sénégal. Bëggu leen Sénégal, da ngeen a bañ Ousmane Sonko, moo tax ngeen def li ngeen def. Mais génn leen ngeen wax ci dossier ArcelorMittal bi, génn leen ngeen wax ci. Xam naa ne yow Abdou Karim Gueye du ma la ci xaaree dara, parce que Papa la tax fii sax man du ma la ci xaaree dara, parce que amoo xam-xam, amoo loo ci wax, parce que tu es un raté, raté nga quoi. Man du ma wax ak raté boo xam te instant toll nii yow dossier doo ci wax, yaa ngi lijjanti Ousmane Sonko voyage moom voyage, yaa ngi nekk ci yeneen yoo xam ne ça n'a pas de sens. Je suis désolé, mais yéen waratu leen a wax, billahi wallahi waratu leen a wax, te da ngeen a malhonnête. Malhonnête bu nekk ci yéen mooy da ngeen di toog ci plateau wax li ngeen wax ba pare, bu ngeen demee ci suuf wax ak seen i xarit naa leen waaye gis nga gars affaire moom dañ koy lijjanti rek, dëgg moom mooy loolu. Gars yi yoon nañ xaalis dañ la koy jox anyway, da ngay toog ci télé bi dóor say kii rek, gars yi dañ lay jox lu dëgër bàyyi nga téye. Loolu ngeen koy waxee noonu, ngeen di toogee di ko waxee noonu, ngeen taxaw di ko waxee naan non garaawul bàyyi fii gars yi mooy loolu. Sénégal fii mooy loolu, boo bëggee lijjanti sa bopp da ngay am fit. Sénégal amal fit rek booy fils, li ngay wax loolu nii du dara, doorul wax ci après nga jàll ci leneen. Sénégalais yi wax la ñuy def la, bu ñu waxee dañuy jàll ci leneen. Yéen loolu ngeen di dund te xam nañ ko, te ñu ngi nekk seen biir di ko yëg, ngeen di toog seen biir di ko wax, ñu toog seen biir ngeen koy wax, ñu leen di dégg te jegewuñ leen. Boy plateau 30 minutes, bàyyi bàyyi benn une heure de temps nga dóor li ngay dóor, boy gars yi lay dóor, dañ lay vite fait. Booy ñëwal nga jege si affaire yi méttiwul. Ñii ñu ngi liggéey réew mi, amul problème, bàyyi ñu liggéey réew mi, bàyyi ma liggéey sama bopp quoi. Gars yi naan non fils li nga def da ngay yàq sa der, non non nga ne non garaawul, bàyyi man loolu yëpp man loolu fere jaw ma daw sama yaram sax. Noonu ngeen koy waxee te ñu ngi koy dégg, ñu ngi leen di gis ngeen koy wax, parce que Sénégal ñoru leen, seen poche bopp leen ñor. Nu ngeen def ba jàpp ci xale yi, nu ngeen def tey ba instant bi toll yi yor ci oto yi neex yi, nu ngeen def ba tëdd ci benn appartement bu nooy, nu ngeen def tey ba nekk seen bopp, loolu ngeen di lijjanti. Après ça xoolal, vous en foutez, seen yoon nekkul Sénégal avancé na wala avancé wul, lijjanti wu leen ko, parce que yéen a ngi yor benn lot of money ci seen poche. Pendant ce temps y a des Sénégalais yi nga xam tey sant ni ci ressource naturelle boobu la ñu yaakaar ñoom pour ñu subventionné leen li nga xam ne moom moo nekk ay tali. Xoolal fi nga xam ne mooy Maka Koulibantang, xoolal Tambacounda bi nga xam ne tey instant ni fer bi fa la nekk, leen ay ressources naturelles fa la nekk. Barke alxuraan, am na côté Maka Koulibantang foo xam da ngay dox ay kilomètres pour dem Tamba, pour dem accoucher ji. Boo ko waxee ñu naan la non. Boo ko waxee ku ci nekk tijji sa gat bi, ku la gën a réew nga ne kii la. Toog ci télé yi pajax paj paj paj, parce que yéen a ngi biir town, yéen a ngi dëkk ci biir, xoolal downtown ngeen dëkk ci biir dëkk bi. Solo leen ci dara. Bu ngeen bëggee dem ville da ngeen di jël seen oto wala ñu jël si leen wala ngeen laal seen yango dugg vite fait. Am na ñoo xam ñu ngi au fin fin du pays, ñoom mënuñoo sax accoucher normal. Amu leen, ñu mënuñoo sax accoucher normal parce que amuñu leen yóbbu, amuñu hôpital bu normal, lal bu ñu tëdd sax bu ñu feebaree amuñu ko. Pendant ce temps ay imbécile ñu ngi toog fi biir Dakar di lijjanti seen bopp ci ay lan, ci ay miettes. Après bu ñu ko waxee ngeen ne noonu war leen ko wax. Yéen ñi may xas da ngeen a ñàkk jom, mais xam ngeen ne bu ngeen ñàkkutoon jom man du ngeen ma xas man, parce que maa leen gën juddu, maa leen gën a baax, maa leen gën a bëgg Sénégal, parce que li may def xaaruma ci 100 francs. Yéen lu ngeen def yaakaar ngeen ci dara. Scandale ay milliards, lu ñu tudd scandale milliard la, lu ñu tudd scandale milliard la. Buñ ko waxee ngeen naan fii la xar yi jaar. Ñun bu ñu neexoon ñu voyagé comme suñu morom yi, bu ñu neexoon gars yi ñu toppee DG di tañax tañax ci avion yi, barki Seydina Mohamed mën naa ko, parce que am naa possibilité bi, am naa possibilité bi, mën naa leen a jege. Chaque jour ñu may jéem a côtoyer pour ma jege leen, mais jegewu ma leen, aw ma seen temps.
Demee su ma feebaree, barki Sëñ Tuubaa, su ma taxawee ne man dama feebar, na ma Sénégal yëpp wooye Marimar. Tapet yi, yambar yi dem pavillon spécial naan xaw ma dañoo Waaye yambar tapet yi ngeen.
Naanal ndox.
Marimar, costeñita soy, con mis abuelos crecí yo,
Man je travaille, nekkuma pour martaatu kenn. Mais yéen lan ngeen nekkee? Guddeeg bëccëg topp ay politiciens, guddeeg bëccëg topp politiciens, guddeeg bëccëg ñu leen di jox ngeen di lekk. Gis nga loxo bu tàmmee bii ba muy dee du ko baax. Ñun xamuñ bii, ñun bii lañ xam, joxoñ lañ xam ne lii bëgg nañ ko, dañ koy jëli parce que ay champion lañ te duñ fenal kenn. Koo toll, loo mënti am daraja boo mënti doon, barki Seydina Muhammad, lijjantiwul la toll na tarfana lay. Respecté leen Sénégalais, ngeen bëgg Sénégal moo gën si defoon naa fekk yi ngeen nekkee. Ay Thierno Alassane Sall yaa ngi nii, chaque jour nga fenal booy bi, fen yi rëy. Maa ko wax, booy bu génnee gën a yokk village yi muy électrifié. Chaque jour bu xëyee yokk ay village yi muy électrifié. Est-ce que tu as une fois montré benn élégance ka wax ne que carrément malgré tout, mais mi ngi liggéey liggéey bu am solo? Il faut savoir dire oui, mais amu leen courage boobu noonu parce que da ngeen a dem ba soxor ba. Maa ngi doon dégg ñu may nittali benn xisa, benn koo xam ne gars yi dafa rëy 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 ba pare, tey dem na ba dëgg dëgg ci tànkam. Bi mu dëggee dëj bi ci tànkam, gis na ay nit di ko xool, mu ne tey instant ni rus naa sëgg dindi dëj bi ci tànkam. Mais ba mu ko dindiwutee, dëj boobu moo ko rey. Pape, jëlaa leen ma xam lu ma lijjanti fii benn une minute rek, maa ngi jégalu.
Jaajëf, koo koy Saalum, yaram bi tàng na, mais ñu ngi lay ziar, ñu ngi ziar ñi ci panel bi yëpp, ñi fi nekk ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Dégg naa leen ñoom ñuy expliquer ne Barthélémy Dias, xaw ma Cour suprême dafa wax ne requête bi Sambata Ndiaye Demba Diop, comme dab rek, ñoom chaque instant ñu dugg ci ay wax loo xamante ni dara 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 wóoru la ci. Requête bi mu dugaloon lañ wax ne recevoir nañ ko lundi, ñoom dinañ ko xool, mais loolu bokkul dara dara ak li nga xam ne mooy élection yi war a am lundi ci mairie Ndakaaru. Day am incha allahu rabbi. Voilà, merci. Le 25, merci. Wax dëgg, gis nga Saalum, gémmiñ même bu yàggee di wax, di fen, di fen, di fen, benn jour sax su waxee dëgg, dañuy wax ne waxul dëgg. Am nga, est-ce que am nga dégg bu baax a baax a baax? Cheikh Yérim li mu wax dëgg la de, dëgg la de, mais daa yàgg a wax lu dul dëgg, moo tax bu waxee dëgg sax ñu bari duñ ko gëm.
210 de duas.
C'est que 220.
220.
Est-ce que dégg nga bu baax fi may waxee, Saalum? Te dégg naa la sànq nga ne leen bàyyi leen, su ma waxee yéen, yéen a ngi may xas te man maa leen gën. Saalum, picc bu lakkee ci taat, maa ngi jégalu ci ñi may déglu, dafay bëgg moroom. Lan moo tax Thierno Alassane Sall topp ci dossier ASER? Lan moo tax biñ jugee ay élection, biñ jëmee ay élection, ñoom Barthélémy Dias ak keneen ak keneen topp naan ASER, ASER, ASER? Ndax lan? Parce que ñi fi nekk dañoo luubal te xam nañ ne loolu la ñu bëgg a jaay sénégalais yi, mooy picc bu lakkee ci taat dafay bëgg moroom. Ñoom ni ñu mel neexu leen, waaye dañoo bëgg ñëpp mel ni ñoom. Neexu leen. Mais mënuñu ci dara. Saloum, xoolal lu mel ni yow, xoolal Ablaye Wade, loo ko mën a waxal ci àdduna, forcé nañu troisième mandat, wax na fi ay affaire am, ay doomam dugg nañ ci nangam nangam nangam, mais loo ko mën a waxal ci dossier bii mooy yóbbu na ko fi mu ko war a yóbbu. Bañ kan moo am ndam? Sénégal moo am ndam. Ñu àtte ko ba pare, yow nga ñëw même pas un an, xawma 2 ans, Saloum, luñ fu ñu waroon na ay milliards yu dul jeex, nga dem négocier, ñu ne la benn opposant la ñu dégg ñu wax ci, mu dem ñu génne ji 5 milliards yi dugalaat ko. Kan la? Ousmane Sonko. Toujours bu wax ji baree da ngay fen, da ngay fen lañ koy wax, mais ci fin bi moom rek mooy am dëgg, parce que dafa dëggu. Saloum, milliards yooyu ñaata hôpital la mënoon a tabax tey ci biir réew mi? Yaa ngi koy wax léegi. Ñaata jigéen ñoo fi nekk di accuser ba léegi nii, di jur doom ñu teg leen ci kaw saret, ay yoon yu bon. Ñii nii ñoom kese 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 laa la wax, Saloum.
Bor yi ñi li Sénégal amel bitim réew yëpp, ñi ci biir réew mi nekkoon nekk ay opposant laa la wax, waxuma ñi daw de, ñi fi nekk instant bi ñu toll nii, bu ñu leen jàppoon, ñoom kese mën nañoo fay bor yooyu. Kenn nit kese mën na ci fay bor yooyu, Saloum. Te benn affaire bi, Saloum, chaque jour dafa mel ni am na benn jour ma la koy wax, ma ne la ñii sooy gis nit ku yées, ku iñaan, ku bon, jàppal ñii. Saloum, munoo dajale ay minti milliards mu leer ne lii doo ko lekk, da ngay dee. Amul benn industrie boo dégg ci réew mi, benn société bu ñu tabax, bu ñu taxawal, loolu société yoo xamante ni tur bi rek ngay dégg, immobilier, immobilier, immobilier bu dul jeex.
Ela vinha. Não sei se ainda tem.
Kese ngay dégg. Bu doon sax dem nga kenn ci ñoom, gox ba mu dëkk, juddoo fa, yaroo fa, nga dégg ñu ne dimbale ne jeune bi, ci lan la leen dimbale? Def fa benn usine wala def fa dara loo xamante ni lu ñuy liggéeyee la, ndaw ñi mën nañ ci xëy di liggéey, di xëy di ci nekk ba keroog ñuy faatu laa la wax ni. Mais amul kenn ci ñoom. Lan lañ doon doyee ndaw ñi? Mooy booy yi leen topp ni di saaga ndey nit ñi, 50 000 francs, 100 000 francs par weer, nga tëdd ci ay minti milliards, ay hectares yi suuf Saalum yu dul jeex ci àddina. Benn nit rek di la wax gi mën nañ kenn kese mën nañ génne ci moom lu ëpp 400 milliards. Kon kay ñun pauvre nañu dimbali ngir Yàlla ak yonent bi, même bu ñu boolee ci pays yi gën a pauvre ci àdduna bi, ñun Sénégal pauvre ñu. Li ñu yor mu ngi ci politiciens yi, ñoo ñu tardel. Ñàkkuñu, duñ ay faqiir. Li ñu yor dafa, xam nga li olof di wax naan wat taxas wetee boor moo ñu jàpp. Li ñu yor ñun Sénégal mooy dafa féetee côté, dafa nekk ci poche politiciens yi. Suñ ko génne woon Sénégal passé na fii, wala bokk ñi fi nekk tey jii nii, lii ñuy def, bu doon ñoom ñi fi nekkoon démb ak bërki démb loolu la ñu def, ñun passé nañ fii. Mais da ngay xool loo xamante ni Sénégal daf ci war a am ay milliards yu dul jeex, nga dem négocier ko, jël benn part bi dóor sa poche. Dañuy jàpp benn société léegi, contrôler ko, mu war a fay ay milliards impôt, kenn dem ci suuf am luñ ko jox mu noppi, li waroon dem ci poche askan
bi. Bi ci gën a teel mooy Amadou Ba mi nga xam ne Ousmane Sonko moo jàkkaarloog moom ne ko yaa ngi def des ni ko sax exonération fiscale en tant que ministre, di jël alalu Sénégal bi, ay fiscalité Sénégal yi nga xam ne dañ ko war a joxe.
Léegi ma laaj la tour par tour, tour par tour, ban société nga dégg ci biir réew mi ñu ne la Amadou Ba moo ko moom? Par tour laa lay laaj, benn par benn. Waxam, wax ma ban société ngay dégg muy dox ci biir réew mi ñu ne la Amadou Ba moo ko moom.
Déggoo ko de, du ma dégg, man de dégguma ko.
Ban société ngay dégg? Wax, xoolal fii ak ci noor bi, ñu ne la Farba Ngom moo ko moom.
Nga amul. Amul.
Tahirou Sarr bi nekk ci kaso bi tey doon ànd ak Macky Sall, ban société nga dégg ñu ne la bii muy moom moo ko moom? Bari na, su ma lay limal du fi jeex, ñoom ñëpp laa wax. Parce que ndax lan? Saloum, ñoom dañoo gëm ne rongoñu baat dolo mooy siim cerey buur. Saloum, bu nit ñi di jooy, ñoom loolu mooy seen bànneex. Amuñu xol.
O que tu achar desse modelo no 43?
Opa, esse daí.
Esse aí é o preto. O preto com marrom, eu vendi o 42. O 3 é pra 3.
Dois ou três? Booy, jëlal, maa ngi ñëw, xaaral ma am lu jëli.
Ok, dégg leen bu baax.
Parce que man du ma leen may ñaari salaamaaleykum. Ay mbaam ngeen, bëggu leen Sénégal, parce que ñàkk bëgg Sénégal mu ngi commencé ci lii. Ay jeunes yoo xam ne tekkiwuñu dara, xëy ñu gontuñu, boo leen laajee lan ngeen defal Sénégal, amuñ luñ la waxal, amuñ leen luñ la waxal. Seen papa yi ñoo fi nekkoon tey sam téewoon Sénégal en otage. Xool leen tey assemblée problème ci ArcelorMittal bi. Da ngaa dégg benn apériste bu génn wax ci ArcelorMittal bi? Parce que Sénégal intéressé wu leen. Li leen intéressé mooy saaga Ousmane Sonko, xas Ousmane Sonko. Loolu mooy seen intérêt, loolu ci loolu la ñu nekk. À part ça, ñu nekk noonu, loolu dara intéressé wu leen. Yow, ñooñu war nañoo taxaw tey instant ay Sénégalais ne dañ leen di jàppale. Ci lan ngeen leen di jàppale? Yéen Sénégalais yiy jox bopp waa APR, wala yéen ñooñu tey toog tey instant naan da ngeen leen di déglu ñuy waxtaan sax, yéen a gën a ñàkk fayda kuy ñàkk fayda, parce que ñii nii nekkuñ ci bëgg Sénégal, wane wuñ bëgg Sénégal. Ñoom ci lan la ñu nekk? Ñoom instant bi ñu toll ci la ñu nekk mooy ñoom naka la ñuy def tey instant bi toll nii ba faagaagal Ousmane Sonko.
Faagaagal Ousmane Sonko. Ci loolu la ñuy lijjanti, ci loolu la ñu nekk. Man dinaa gis ñooñu noonu nga xam ne la tey instant bi ñoom Sénégal ñoru leen. Li nga xam ne moom moo nekk contrat boobu noonu nga xam ne dañ koo nëbboon pour 10 ans. Ah ok, léegi nag ay Sénégalais ñoom ñoo toog ne non, non, léegi ñoom loolu intéressé wu leen, alalu askan wi ñu sàcc foofu noonu intéressé wu leen, patrimoine Sénégal bi ñu jaay fa ci feeru Sénégal bi nga xam ne moom lañ def ay contrat noonu noonu tey nëbbu ko pour 10 ans, ñoom intéressé wu leen. Mais à chaque fois ñu ngi concentré wu ci lan? Ci Ousmane Sonko tey, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Le temps bi ngeen di wax noonu, mercredi mi ngi toog ci conseil des ministres, li jëntiwul ay ArcelorMittal ak leneen ak leneen. Seen scandale yi ñëw na teg ko ci kaw taal bi, juge yi jël nañ ko, pôle financier yi commencé nañ, instant bi ñu ngi doxal dossier yi. Dem leen ngeen wax ak justice, jàkkaarloo nañ justice. Mais politique ba kañ? Te carte ñoom seen signature mi ngi woon ci li nga xam ne moom moo nekk ci contrat boobu noonu. Nañ leen dem taxaw ñu jaamaarloo ak ñoom, ne leen kat carrément yéen ci ArcelorMittal bi, ci fer bii nii ngeen doon ngeen jëloon signé ko, ñu ngi koy exploité nu leen neexee. Léegi ñëw leen ngeen wax ñu tey instant bi toll nii yéen lii lan moo leen ko jaral. Mais damaa jàppoon ne opposition bi ci loolu la ñuy taxaw, mais opposition de merde, opposition de deux balles boo koy wër ñëwal instant bi toll nii Sénégal. Recruter ay duulkat, ay ñoom genre Rifu gi, ay ñoom genre Abdou Karim Gueye, ay genre Thiat gi nga xam ne xamuñ fu ñuy taxaw. Rap nañ 40 ans, mënuñoo am sar ci rap bi. Léegi nag après ñu ne nee na xoolal gars yi kat sàcc nañ alalu réew mi, te alalu réew mi sàcc nañ ko, ñun xëyuñu gontuñu. Comme que xëyuñu gontuñu, amuñ xëy amuñ gont, waaye nañ dem jegele ñu compal ñu rek, ah ñu dund après. Mooy loolu quoi. Fii moom gars yi boo dee boo bu jeexee jeex na. Waa Pastef wax rek lañ mën, mais bu ñu waxee ba pare après yow xoolal nga yor sa xaalis, après nga nekk sa jàmm. Loolu ngeen di wax parce que ay défaillant ngeen. Loolu ngeen di wax parce que ay défaillant ngeen, bëggu leen Sénégal. Ñun ñu ngi am suñu xëy di xëy di gont, di dimbale suñuy parents, nekk suñu bopp, nekk suñu jàmm. Barki Seydina Mohamed, bu ñu soxlaa faju dañuy faju, lu mu xat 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 xat, saako ceeb bu jëloon 50 000 lañ koy jënd. Barki Cheikhou Tidiane, métti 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 métti, bu ñu amee tey pour faju, par force dañuy faju ji. Man mii di wax yéen, bu ma bëggee faju du ma sonn ci dara. Subvention instant bi am naa IPM, am naa lépp, damay dem dabu ndànk.
Fi nekk yow nag Diop, yaa ngi may bëgg saf jigéen de. Yaa ngi may bëgg saf jigéen. Xaaral may dugal say commentaire jigéen yii. Waaw, man nag du ma dàgga santeeg nag sama moroomu jigéen nag. Du ma dàgga santeeg sama moroomu jigéen. Dama la koy wax te dee rek. Yow Diop, góor nga nag. Bu fekkee góor nga, waaw. Bu fekkee jigéen nga nag, man du ma dàgg santeeg sama moroomu jigéen. Góor nga de, góor la de, mais nag du ma dàgg santeeg sama moroomu jigéen nag. Ah man sama moroomu góor lay dàgg santeel. Way nay leer, ay bal la, ay bal, ay bal lay wax moom mii. Ku ko xamul laaj nga ay bal. Ba pare soo ma gisee nag da nga naan du ma wax kat de. Nii lay def, ça va, nay def ça ay ku ma xam ku ne doo dugg ci man. Man nag Jóob nag sama moroomu jigéen du ma dàgg santeeg moom nag, sama moroomu góor lay dàgg santeel. Mu jeex tàkk. Sonko ngay bañ a dégg. Ay faux profil ngeen di def, da leen koy jaral ngeen di patriote patriote lu ngir mën a wax Ousmane Sonko ay bal. Yooyu yëpp dinaa ko raxas. Man la Kërëbës, man la la queen et la reine, mana hey comprendre.
Ñun ci Yàlla Muhammad rek moo leen ñor, Yàlla rek la ñor, avancement wu Sénégal kese moo leen ñor. Te Yàlla dafa waxoon ne bëgg sa dëkk ci jaamu Yàlla la bokk. Kii kay Yàlla moo xam fu mu dëkk, kii moo xam fu mu dëkk sax, koñ ba mu dëkk sax, barke alxuraan du ma fa jaar, dama fay bàyyi. Yàlla moo ko wax ne bëgg sa dëkk ci jaamu Yàlla bokk. Signalé waat nañ sama live bi, visibilité du live restreint pendant 10 minutes. Nee nañ pendant 10 minutes contesté. Damay contesté waat mbaam xal yi nga duul yéen tamit. Waa kii, l'avis n'est pas clair. Je ne sais pas toujours pas pourquoi j'ai reçu cette instruction. Merde waa yéen waa kii, noq leen fële. Waxuma fi dara lu bon duul. Dimbal leen ma yéen waa TikTok, yéen a gën a soof ñëpp, yéen a gën a soof ñëpp. Gars yi, tapote leen, tapote leen s'il vous plaît. Yéen a gën a soof ñëpp. Chaque jour ay nit a ngi taal seen live di saaga ay ndey. Chaque jour a ngi nit ay nit. Yéen a gën a dégg olof. Yéen waa TikTok, bu leen ma emmerdé. Ne vous foutez pas de moi. Je suis là en train de parler de mon pays avec un vieillard de deux balles là. Après vous êtes là à restreindre mon live. Arrêtez ça waay. Oh, c'est quoi le problème? Vous m'avez acheté de collection. Ay merde waay, yéen waa vous les tiktokers, le TikTok merde, soof ngeen. Boo ma ko waxatee ma tëb lëmbal sa jaraaloo tëb jiji. Boo ma waxatee sa maam la ma tëb lëmbal tëb lëmbal përier kii. Eh, bu ma ko waxati de, bu ma ko bu mu ñaar de.
Enlève le photo, xaaral ma enlever ko. Kanam gu ñaaw gi muy mel ne mbaamu benn bët, xam nga noq fi bii sim soof. Yéen, vous êtes là à deux fois, vous avez restreint mon live. Pourquoi? Qu'est-ce que j'ai dit de mal? TikTok, qu'est-ce que j'ai dit de mal? Je n'ai absolument rien dit de mal et vous êtes là à m'emmerder. Allez sur Adamo, elle est là-bas en train d'insulter les Sénégalais. Moi, je suis là pour mon pays. Fucking waay yéen fucking dégg ngeen ko, dinaa lijjanti nan la ñuy waxee fucking en kii, en chinois, pour ngeen dégg li ma leen di wax. Soof ngeen. Deux fois vous avez restreint mon live. Pourquoi? Qu'est-ce que j'ai fait de mal? Fucking merci beaucoup. Nañ ko ne paa bii nii, li ma métti ci moom mooy lenn kese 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 moo métti ci moom. Ma yow gis nga Jiji, yow Jiji, yow nga ne ma paa bi sa maam la ba pare wëlbatiku naa ma lan kii ñaal kii buñ bokkoon koñ barke alxuraan ma changé dëkk. Kii moom maître El Hadj Diouf laa gën a yërëm ci àdduna. Moom maître El Hadj Diouf laa gën a yërëm ci àdduna. Maître El Hadj Diouf sax gis nga léegi nangu na li Yàlla dogal, toog na lem ay kaake. Mooy jour ba ko booy waxee yaa mën a duul, mu mer ne dégg leen, xool leen waa Pastef la. Ku la wax waa Pastef la? Ku ko wax ne waa Pastef la? Moom jour boobu noonu bi ko booy ne ko da ngaa mën a duul, jour boobu la bàyyi. Léegi xam nga ci lan la nekk? Ci ay topp ay cas, dem lijjanti ay affaire de cas fàllu, lijjanti ay yeneen affaire, yeneen affaire. El Hadj Diouf mi ngi ci loolu. Continuez à tapoter, s'il vous plaît, sama gars yi, jàpp leen ci rek. Mi ngi ci yooyu instant bi ñu toll nii. Mais pas bi moom nee na du bàyyi. Père, yow ngir Yàlla ak yonent bi, doo wuti benn maire boo xam ne gars yi xam nga dina la préoccupé. Va chercher une vieille dame qui est là en train de faire le jaamu Yàlla, ti jaamu Yàlla avec elle, parce que instant bi toll nii, c'est fini pour toi, c'est fini. Politique amatul lenn loo ci gagné. Politique amatul loo ci gagné, père. Barki Seydina Mohamed, amatul loo ci gagné, bàyyil. Instant bi ñu toll, tu dois chercher un grand-mère comme Djidji le fait, chercher un grand-mère là-bas, ngeen di ànd di jàppante, ah, àndandoo. Xam nga yéen a ma gën a xam daal. Jiji boo réew genre paa yi nii mooy genre Jiji gi. Defal ni moom Jiji troisième âge la, bokk na ci seen biir. Instant bi ñu toll nii, Père Moustapha Diakhaté, yow ak Jiji da ngeen ñu war a dimbale. Jiji waa Jiji sax des na tuuti tuuti la dese tuuti, moom des na ay rappel moi. Yow na dese woo rappel moi ngir Yàlla ak yonent bi. Cherche un grand-mère, y a des grand-mères qui sont là-bas en Europe. Va en chercher une, tu l'amènes ici au Sénégal et vous faisiez le jaamu Yàlla ensemble. Vous faisiez le jaamu Yàlla ensemble. Là Yàlla dina la jégal, dina la jégal. Mais non, non, tu es là en train de tirer des missiles pour dénigrer Ousmane Sonko. Et pourquoi faire? Loo ci gagné, père? Qu'est-ce que tu vas gagner là-dessus? Loo ci gagné ngir Yàlla ak yonent bi?
Waaw, xam naa ne gaynde Macky laa ko doon utal léegi ma wàcc, waaye kooku moom comme daa jël affaire am yi saam ko ci TikTok bi.
Bàyyi jàmbur, bàyyi jàmbur.
Mënatul baax. Foofu Tegg nañ fa sunu tànk.
Bàyyi jàmbur.
Lomotif wuyaay lomotif bu guddee ñëpp tëdd nga bañ a tëdd. Lomotif di dër di wër di te góor ñi di joxe ay lomotif. Ndekk na yaa ngi ci digg réew mi di lëmbal. Xoolal lomotif, ndekk na yaa fi dàq wër góor. Xoolal lomotif, lomotif am na koo xam ne ay lomotifam génn na. Lomotif patriote gi leen kennal génn. Lomotif, lomotif bayu Macky, sèvre Macky ba nagu Macky. Lomotif, lomotifam yaa ngi ci digg TikTok bi. Lomotif, attention les xale. Lomotif, lomotif ya génn nañ, mu ngay jël baaraam ba. Lomotif di ko jambaja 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 jambaja. Lomotif, wuyaay lomotif, wuy nagu Macky, nagu Macky de dégg naa fi mu ne nii.
Léegi ñu continuer. Bàyyi leen Jiji ci juddu seen morom. Jiji seen parent la, Jiji seen parent la. Bàyyi leen jàmbur, yebaate ngeen, amu leen yar, amu leen teggin. Am leen yar, am teggin, baax na. Léegi dañuy continuer rek, ñu continuer waxtaan ci li nga xam ne moom mooy paa bi xataraay ak mer gi mu doon mer barki démb te dara jaru ko fi. Eh déet, bàyyi ma ko de, bàyyi ma ko. Yow yaa ko yéegalaat, man dama ko yéegal, mu commencé, ma ne ko arrête.
Nga wàcce ko ba pare yéegalaat ko. Mooy que yow nag problème bi moom boo yow da ngay tooñ sa bopp ba pare wëlbati ko de bokkuma ko teg. Man def ma dara, wur na Yàlla def ma dara, ndax bi muy wax ay bal, yow am nga possibilité pour wàcce ko, mais danga ko fay bàyyi pour mu lay wax ay bal. Man doo fu ma tus laa deful, bu ma tooñ de, yow yaa def lépp. Léegi ñu delluwaat. Paa bi moom nee na moom du bàyyi Pastef, nee na du bàyyi Pastef. Léegi nag man dama naan man instant bi ñu toll nii, est-ce que yóbbu bi ñu la yóbbu ndumu siin fële? Ah, dama doon puub. Ok, waa baax na, boo laa boo nga ñëw wuy ma. Tey instant bi ñu toll nii may wax yow nii, yow da nga ñoo war na wax tey instant bi ñu toll nii, yow ci yan plan nga taxawee, yan plan nga taxawee tey instant bi ñu toll nii pour jaamaa la ak Ousmane Sonko dignement, dignement naa laa wax, dignement, dignement. Mais yow diw, yow mii, yow wax ñu, yow instant bi ñu toll nii, yow boo toogee plateau, yow lan ngay wax lu intéressant loo xam ne Sénégalais dinañ ci gis seen bopp? Père, damaa yaakaar ne boo toogee Pape Ngagne Ndiaye, Pape Ngagne Ndiaye, yow tamit Pape Ngagne Ndiaye, man je te considère comme complice, très sincèrement. Jaxate moo gën Ousmane Sonko foofu. Yaa mën a duul, duul nga de, duul nga de, ak ngaa mën a duul. Bu ko gënoon kon Yàlla dina ko teg li mu ko teg, di jël Ousmane Sonko def ko premier ministre. Yaay mbaam rek, nekk mbaam mun wees li ngay wax ni. Kon daal Ousmane Sonko daal instant bi toll nii Moustapha Diakhaté ko te moo ko gën, te Moustapha Diakhaté amul benn poste chef de quartier sax amu ko. Ousmane Sonko gi nekk premier ministre jiite Sénégal yëpp, nga xam ne Yàlla daf koy woo ne ko kaay, bés bu ñuy bés penc, bés bu ñu taxawee da koy woo ne ko kaay jiite njaboot ka na nga leen jiite woon, kaay wax ma ko. Moustapha Diakhaté bu dee lan la ko Yàlla di laaj? Ndax yaa ngi doon julli wala yaa ngi doon war rek? Ko loolu kese la koy laaj, kese laaju ko leneen, ndax jiitewul benn njaboot. Massa kon ba wut ku bon ku gën a ku gënul, da nga koy wuti ji feneen, mais doo ko tudd Ousmane Sonko. Ousmane Sonko instant ni moo gën sax sa baay, ndax moo jiite sa baay, jiite sa baay, jiite la yow, jiite ki nga yaakaar yow. Waaw kay, pour muy clair, noonu la demee. Léegi nag bu ñu leen ko waxee dañ ngeen mer, bu leen mer, man li may wax dëgg la, barke Serigne Bamba, li may wax dëgg la. Waaw kay, léegi nag yow mi nga xam ne yow yaay Jaxate, boo bëggee nekk ci jàmm, bàyyil, bàyyil Pastef. Boo bëggee am jàmm, bàyyil Pastef, parce que yow Pastef nekkul lu lay lu luy gën ci yow, parce que lépp loo ci wax xale yi tontu la, te bu la xale yi tontoo doo dégg lu la neex. Boo ñu waxul lu ñu tere, boo ñu waxee lu ñu teree ndékki, ñu wax la lu la teree añ, tere laa leer, tere laa añ, tere laa reer. Am nañ temps bi retraité nga, bàyyi nga, demal nga toog nga jaamu ji Yàlla. Espèce de malformation, ku la xool xool nii rek xam ne carrément ne da ngaa am malformation. Topp topp Pastef, topp Ousmane Sonko, topp Pastef, topp Ousmane Sonko. Mais attends, dans tout ça, ana son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye? Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, il est le président de tous les Sénégalais. Lépp lu Ousmane Sonko def moom tey instant bi toll nii animu moom, xanaa moom kon Sénégal ñaari état ñoo fi am: nguur gi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye di jiite ak bi Ousmane Sonko di jiite. Xanaa loolu moo fi am ba yéen tey instant bi toll nii Ousmane Sonko moom mooy seen cible, parce que Ousmane Sonko moo leen teree dugg ci gouvernement bi. Tey Ousmane Sonko moo noon banaa tey ngeen jege ji Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne ko carrément ñun yow rek dañuy topp. Barki Seydina Mohamed, Ousmane Sonko bu bàyyi woon benn fan ne banaa, billahi wallahi, yéen ñëpp ngeen daw taf ci ko def ne ko dañ leen dimbale pour nga réussir, barki alxuraan. Parce que yéen amu leen problème ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yéen kenn ngeen amal problème, mooy ki nga xam mooy Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko bi ngeen di amal problème nii, kooku mooy contrôler les actions du gouvernement. Man naka laay gisee Ousmane Sonko te instant naan dama koy bañ, te Ousmane Sonko di ma waxal lii lu baax lii, di ma créer lii nga xamante man moom laa bëgg, muy lii information bu neex bi. Barki démb la ko wax, mais amul kenn koo xam ne taxaw na leen ne instant bi na ko véhiculer. Déglu leen, déglu leen fii.
Gouvernement bu Sénégal moo ngi ci tànki wàññi njëgu courant bi ci kër yi ak entreprise yi, ba noppi arrêté lépp luy importation de gaz dès 2026, ndaxte tàmbali nañ di ko produiral suñu bopp, bu ñu sukkandikoo ci premier ministre Ousmane Sonko. Li gën a am solo nag ci bii la décision mooy que ne dina tax ñu mën a économiser lu toll ci 140 milliards de francs CFA, te dina tax ñu gën a renforcer souveraineté énergétique réew mi, alléger facture nationale bi, waaye tamit orienter ressources yi vers l'investissement productif. Retombées yi ñu ciy xaar nag bari na lool, bokk na ci njëgu kilowattheure bu wàññeeku pour usines yi ak kër yi ngir koom-koomu réew mi. Yooyu la kàddu nag mooy ko yëkkati ci ndaje mi mu amaloon ak patronat bi mercredi bi ñu génn, yemoo ak 20 août 2025, fële ca primature.
Waa léegi def leen ndànk. Ay waay, ay waay, Waa léegi man de je demande tout simplement, damay laajte, man damay laajte kii nii di wax lii, nga xam ne sénégalais yàgg nañoo jooy courant bu cher, sénégalais yàgg nañoo wax ne que carrément ne instant bi toll nii état bi daf leen a war a jàppale à ce que tey li nga xam ne moom lañ am ci ressource ñu mën ko utiliser. Gaz bi war a nekk loo xam te instant bi toll ñun dañu fa ne war a nekk à nos portées. Mais attends, kooku noonu naka la ko nit mën a gisee ne da nga koy bañ, da nga koy contrer nan? Kajoor ak Bawol, Kajoor ak Bawol, da ngay bàyyi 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 ba yow am fit, yow ba nga am fit, yow boo amee fit dëggal sa bopp, après boo ñëwee nga wax ak man, dégg nga? Ndax Kajoor ak Bawol moom gat amu fa, tous rien, nada, benn njëriñ amuloo ko fa. Abdou Dior Kane, garaaw garaaw ngeen di garaaw garaaw, ngeen génn ci te ngeen bàyyi seen yëfu gel yi ngeen nekkee di laqatu ci ginnaaw ay faux profil. Bàyyi leen loolu, jël leen seen profil yi ngeen def ko, taxaw dëggal seen bopp. Bu ngeen paree ngeen doog a ñëw wax ak nit ñi. Man du ma waxoon nday benn góor jigéen, noq leen ma ko ci biti. Muy Abdou Dior Kane, doomu xaram. Yow na nga yow da nga am sax fitu sa bopp, yow amoo sax fitu wane sa bopp. Doomu xaj nga toog nekk benn imbécile boo xam ne tekki woo dara, wëlbatiku naan da ngay xataraay. Gis nga man nee naa leen, man fekk nekku leen ay góor rek, man du ma am lu may wax ak yéen. Léegi ñu continuer. Ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko en tant que premier ministre du Sénégal nekk di liggéey.
Gouvernement bu Sénégal moo ngi ci tànki wàññi njëgu courant bi ci kër yi ak entreprise yi, ba noppi arrêté lépp luy importation de gaz dès 2026, ndaxte tàmbali nañ di ko produiral suñu bopp, bu ñu sukkandikoo ci premier ministre Ousmane Sonko. Li gën a am solo nag ci bii la décision mooy que ne dina tax ñu mën a économiser lu toll ci 140 milliards de francs CFA, te dina tax ñu gën a renforcer souveraineté énergétique réew mi, alléger facture nationale bi, waaye tamit orienter ressources yi vers l'investissement productif. Retombées yi ñu ciy xaar nag bari na lool, bokk na ci njëgu kilowattheure bu wàññeeku pour usines yi ak kër yi ngir koom-koomu réew mi. Yooyu la kàddu nag mooy ko yëkkati ci ndaje mi mu amaloon ak patronat bi mercredi bi ñu génn, yemoo ak 20 août 2025 fële ca primature.
Léegi nag man nag léegi nag problème bi nag moom mooy man damay wax ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di xataraay, xataraaykat yi. Léegi xataraaykat yi, léegi man li ma jaaxal mooy yéen da ngeen may expliquer yéen seen baay bi nga xam ne moo nekkoon Macky Sall, seen baay Macky Sall. Wax leen ma tey moom instant bi ñu toll nii may wax ak yéen nii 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 nii, instant bi wu fu nekkee da ngeen may wax moom lan la defoon, lan la defoon ci li nga xam ne moom moo nekk gaz bi. Ndax fexe woon na tey instant bi toll nii Sénégal nekk producteur u gaz. Waa tey instant bi toll fexe woon na li nga xam ne moom moo nekk pétrole bi nga xam ne moom lañ doon utiliser, kii bi ñu doon utiliser ci li nga xam ne moom moo nekk, comment dirais-je, moom lañ doon li utiliser ci centre électrique yi. Ndax fexe na tey instant bi toll renforcer ko à ce que tey mu wëlbati ko ci gaz bi, puisque ñun am nañu gaz. Loolu laay lax. Wax leen ma ndax instant bi toll, ndax Macky Sall génnoon na taxaw te instant bi toll nii li nga xam ne moom moo nekk gaz bi, puisque ñun te instant bi toll nii am nañ ci, ñu ngi koy fexe ni ñu ko produire pour mu remplacer li nga xam ne moo nekkoon pétrole bi nga xam ne moom moo doon lijjanti li nga xam ne mooy centrale électrique yi, ñu utiliser gaz bi nga xam ne am nañ ci ba doyal. Ousmane Sonko commencé ñëw, ñu ngi commencé produire li nga xam ne moom moo nekk gaz. Dañuy wëlbatiku tey dinañu permettre à ce que tey instant ñu wàññi courant bi, kilowattheure bi ñu wàññi ko ba pare gagné ci xaalis. Te bu leen fàtte ne tak ki nga xam ne moom moo nekk Bougar Diouf, instant bi moom mooy chef de l'opposition. Bougar Diouf mooy chef de l'opposition parce que dañ ko convoqué tey à partir de 10 heures. Massa massa, képp ku ñu woo rek après ñu def la chef de l'opposition, def la seen leader, après ñu ñuux la ci kaso bi, après nga tam taxaw jooy yii ba ma ko doon wax, waxuma ko woon di dafa am ku ma ko envoyé. Waaw, c'est que c'est-à-dire gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen, rien ne vous instant to déglu leen ko de ci postam bi de. Bougar Diouf, déglu leen ko de, mooy borom duliire yi. Nee ni rien ne nous atteindra en dehors de ce qu'Allah a. Ñoom daal buñ jommee rek woo Yàlla, te Yàlla nee na bàyyi leen tooñ. Bougar, yow tamit nag, yow la wax, yow nga tooñ. Ah, ba pare bu ñu waxee nga naan kallaa, bàyyi leen Allah ngir Yàlla yonti. Bu ngeen tooñee, bàyyi leen Allah, ngeen teg ko nele. Allah deful dara, Allah yoonam nekku ci. Da ngay naa tooñ. Instant bi ñu toll nii juge moo fi nekk, monsieur le juge, monsieur le procureur moo autosaisir. Demal nga jàkkaarloo procureur foofu. Yàlla daa am ku mu teg sa diggante ak moom.
Yéen xamu leen Yàlla, barki Seydina Muhammad, xamu leen Yàlla. Da ngeen di tooñ Yàlla, teg leen ci diggante moom moo keneen, wan leen que carrément man sama yoon nekk diggante bi. Instant bi toll nii bàyyi naa leen nag. Waaye bu day dégg leen Bougar. Bougar nee na: rien ne nous atteindra en dehors de ce que Allah nous prescrit pour nous. Mu ne instant bi toll nii kenn mënu leen atteindre ba bokk li nga xam ne moom la Yàlla dogal ci ñoom. Pas eu, ah yow dafa mel da ngaa juum de papa. Pas eu seul pied en arrière, pas eu un seul pied en arrière. Celui qui est convoqué pour ses convictions, qu'il garde confiance. L'épreuve ne fait que renforcer la vérité. Dans la dignité et la foi, nous vaincrons. Man gis nga, man gis Seydina Baba, gis nga tooñkat yi nag, foo leen fekk nag, buñ tooñee ba pare ni ba Badara Gadiaga li la doon wax: Ousmane Sonko du dara, Ousmane Sonko du dara. Gaay naan ko: waay waay Badara, da ngay dugg, da ngay génnaat, ñu ne yow ñooy ànd nga dugg ci biir. Barki Serigne Touba, wóor na Khalifa Malick, nga génnaat. Barki Seydina ma xam gaay bi di tàccu nag, ma tiit, ma naan waaye Badara Gadiaga bu génnee de jarul tey ñuy woote keneen sànkaa di xataraay fëri. Bu fekkee ne Badara Gadiaga da ngeen koy woo mu génnaat, lan ngeen koy woowee? Jarul ngeen koy woo, ñun loolu si ñoon nekku ci waa nangam. Waa APR yuuxu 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 ba dagg. À partir de 19 heures, 20 heures, fekk xaaju APR si yëpp ñibbi nañ. Matar Diop suba teel mi ko indi woon ci oto moo njëkk a ñibbi, naan sama grand frère la. Bu ma doon ñëw ak beneen waa ji ñëw, Badara xaw ma nan nu mu tuddati, waay ñëw xataraay ci wetu bunt bi. Policier dafa Bouba Ndour wax ko: monsieur, oh taxaw na de. Dégg Bouba Ndour yool yool ndànk ak guddaay bi dem serré à gauche, ah fay ay faaram, xam nga, wàccee frein à main bi ak gardam. Ma ne ko saa fii mooy cybercriminalité. Fii Yàlla daa am ñu mu fi teg. Yàlla dafay teg ay nit ñoo xam ne jëbuntu ba la leen teg, ne leen ku ñëw noq leen ko mu taxaw yaru ndànk, wala ngeen ñuus ko ci biir. Barki ku wéy di laajal Kayre. Kayre ba muy xataraay ci biti, dañoo ñëw ne ko: yaay Kayre 221? Mu ne waaw. Ñu ne ko curub tee yóbbu. Ñun ñëpp ñu ne teg, ñu ne xataraay tuuti waa lii la, ñu ne arrière leen, ñu arrière ndànk. Boobu lañ fa gëj te Yàlla lañ fa gëj boobu si yoon nekkatu ci. Waa cybercriminalité, Yàlla Yàlla defal jàmm, Yàlla ngeen gudd fan, ah Yàlla ngeen am jàmm, Yàlla dimbale ngeen seen salaire yi ñu yokk ko, Yàlla ngeen am oto, Yàlla ngeen am ay bërigo doom, am ay ñetti jabar, ñeenti jabar, ah ak ay takko, incha Allahu rabbi. Yéen waa cybercriminalité yëpp, Yàlla ngeen am loolu, incha Allah. Dee leen amin. Jour boobu lañ gëj cybercriminalité. Mais cybercriminalité man léegi dama ay est-ce que namm ma ko sax? Man namm naa ko de pour ñu dem xooli. Barki Seydina Muhammad, keroog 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 ngay xam ne gars autorité moo neex. Barki Seydina Muhammad, autorité moo neex. Ma jékki-jékki ñëw dugg ci salaamaaleykum bi ne ma ne leen diw laay seet, diw moo ma woo. Ñu ne ma ah diw, ok, xajal ma, ne ma jaar ci porte bële, ndeyam ko la nax. Ma njaab ndànk dox yéeg, fekk Azura ak fi nga xam ne mooy Kayre Junior fuñ toog, ñaari ñaari jàmbaar yooyu. Ma ñëw ba ci ñoom nuyu leen. Ah sama gars yi, oh rek Azura jóg songu ma. Ma ne ko fils, mu ne booy naka mu nekk ci jàmm, parce que tooñul, parce que tooñul. Nekkuñ fa di yuuxoo ko xataraay naan ko da ngay dugg, da ngay génn, dañ laa tooñ nangam sax. Am nañ ci ñu doon xataraay tuuti parce que ñooñu seen xol yi xam nga rek dañoo am lu leen naqari quoi. Mais ñun ñu fekk ma fekk Kayre fi mu toog ne yàgg toog nekk benn nit ku serein, gars yi di waxtaan ak ñoom, xam nga, def jàmm, ñu génn dem. Mais yéen xataraay ngeen, yuuxu ngeen, saaga ngeen fa Ousmane Sonko, wax ngeen fa Ousmane Sonko lu ne, naan ay Badara da ngay dugg, da ngay génn, waaw ñun yow rek la ñuy topp, Ousmane Sonko moomul nit ñi. Ban Ousmane Sonko? Ban problème ngeen am ak Ousmane Sonko? Ban problème? Da ngeen a saaga Ousmane Sonko, ñu woo leen ne leen kaay, ah ngeen ñëw fekk fa beneen affaire bu fa ne weng toog, ah après ngeen dugg ndum siin. Léegi ñun lu si ñoon, lu si ñoon, yéen ku ngeen gunge ba ca buntu ba, c'est fini. Bougar mi ñu convoqué, barki Seydina Muhammad, ay njabootam kese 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 ñoo fay nekk. Ay njabootam sa amaana dana naan toog leen ci kër gi, maa ngi ñëwaat. Yéen ku ngeen àndal mu lonku. APRC bu ngeen bëggee dégg dëgg, barki alxuraanu karim, képp ku ànd ak ñoom ay gone yi takk ginnaaw kër lañ. Ku leen jege seen yaay sax des fois sax day fatt ba kanam bi balaa mu leen a jël. Sori leen leen.
Genre paa yi ñoo fa nekk, ay jeunes yu mel ne ay genre paa yu perte yooyu nga xam ne tey instant bi toll ni ñoom ay 35 ans lañu am, ay 45 ans la ñu am, nekk ay troisième âge, parce que dañoo jàpp seen àdduna, defuñ ko ci liggéey ak jaamu Yàlla ak bëgg Sénégal. Déedéet, dañ koo def ci lan? Def ko ci marum taat, wutum koppar, dawum dépense, liggéeyuñu, xëyuñu, goruñu, goruñu, yettuñu, ci seen bopp la ñu nekk. Tey wax leen ma ci ArcelorMittal bi, tal leen seen live yi. Yéen ñooñu noonu di wax nekk carrément ne ay républicain ngeen, da ngeen bëgg Sénégal. Yéen tal leen seen live, ngeen wax ci ArcelorMittal. ArcelorMittal, wax leen ci Amadou Ba lim rôle bi mu ci joué ak Aly Ngouille Ndiaye rôle bi mu ci joué, parce que ci yéen la bokkoon, Macky Sall la ko dàqoon, mais dafa génn mel na ko génnul. Signature bi fa Amadou Ba am léegi, wax leen ñu tey instant bi toll nii loolu noonu, tey instant Amadou Ba rôle bi mu ci joué, wax leen ñu ko, wax leen ñu ko. Des fois damay toog ba yàgg, dama naan ñii nii, est-ce que ñoom xam nañ dossier yi nga xam ne ñoom la ñu teg ci kaw taabal bi? ArcelorMittal 2007 jàpp 2013, wax leen tey instant bi toll nii ku ci nekk rôle ba nga ca joué, ngeen wax ñu signature yi kan ak kan ak kan la. Lan moo tax ñu toog ba tey li nga xam ne moom moo nekk pôle financier, xaw ma ñan la, cour xaw ma lan la, ñu woo leen que carrément ñu ñëw di wax? Te xolal gannaaw suba wala gannaawaat suba, bu dossier bi ko continuer, dinañ woo yeneen ponkal te dinañ dem wuy ji. Léegi nag yéen ñi nga xam ne yéen a nekk waa kii ni ñu ko sax waa républicain yi, wala ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen ne yéen a bëgg Sénégal ngir Yàlla ak yonent bi, dellu si doon ngeen dem ngeen taal seen live, ngeen taf ArcelorMittal, wax ci ArcelorMittal li nga xam ne moo fa xew. Loolu mooy wane bëgg Sénégal. Bés bu ngeen ko defee, man ma topp leen, ma ñëw bëgg leen Sénégal, parce que xam naa ne bëggu leen Sénégal, mosu leen bëgg Sénégal, te Sénégal mosu leen a intéressé. Seen poosu bopp rek leen ñor, dara ñoru leen lu dul seen bopp. Après koo ci gis nag muy xataraaye ko kërti kërti woon naan Sénégal waaw dafa yàqu nangam sangam, te yéen a yàq Sénégal, yéen a yàq Sénégal. Barki alxuraanu karim, apériste man mënu ma leen a considérer comme des frères sénégalais. C'est des ennemis de l'Afrique, c'est des ennemis du Sénégal. Joa bu ndaw maa ngi lay ziar. Yéen ennemi Sénégal ngeen, parce que yéen lépp luy scandale loo xam ne seeni gars yi ñoo ko fi def, du ngeen ci wax, du ngeen ci mës a wax. Lan moo tax du ngeen ci wax? Lan moo tax milliards yooyu noonu nga xam ne ñun sénégalais ñoo ko war na, ñoom ñoo ko war na gagné, armée bi am ci salaire bu baax, médecins yi am ci salaire bu baax, enseignants yi am ci salaire bu baax, paj mi yomb, njàng mi yomb, li nga xam ne mooy denrée de première nécessité yomb, lépp yomb ñu. Xaalis boobu noonu ñu jël ko patam patamee ko, doon ko def seen i poche, ànd ceeg seen i doom ak seen i njaboot, jënd ci oto yi rafet ak kër yi neex, dagg ci ngandi maami ay parcelles, def ko ay ranch, def fa ay nagak li jënd seen passion, bàyyi sénégalais ñuy dee ci mbënd, bàyyi sénégalais ñu nekk ci li nga xam ne moom moo nekk ci taw bi. Ñoo xam ne bu tawee, bu xiinee tey sax dañuy toog ba fajar, parce que ca kër yi dëkk sax wóoluñu faa tëdd, parce que xamuñ ñii dëkk ci mbënd mi, ñii sonn, ñii di liggéey H24, militaires yi nekk ci frontières yi, policiers yi nekk ci biir dëkk bi, sapeur pompier nekk ci biir dëkk bi, gendarmerie nekk ci biir dëkk bi, war a fayee ko ay salaires yi baax, war a dëkk ci kër yi rafet, war a am loolu lépp, ñu war a utiliser xaalis Sénégal bi di ko def ci loolu noonu pour ñooñu am ci dara. Mais non, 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 léegi ñoom ci lan lañ def? Jël xaalis boobu noonu, jël ko di ko séddoo, di ko dugal seen i poche. Dëkk bu ci nekk ñu am fa benn ngandimaami hectare, ay hectare lañ fi am, tabax fa kër yi rafet, quartier résidentiel yi, dëkk fa ne non, non, fii kenn du fi dëkk. Seen buntu kër yi am ay cinq gardiens. Buñ ko waxee ngeen ne buñ ko wax, après buñ paree ngeen ne yéen da ngeen a bëgg Sénégal. Fu ngeen bëggee Sénégal? Wax leen ma yéen seen bëggum Sénégal ci ban côté la? Seen bëggum Sénégal xanaa mooy encaissé, xanaa mooy encaissé, xanaa mooy fekk Sénégalais te instant di souffrir ngeen jël leen a rey, xanaa mooy fekk tey instant bi toll nii tey Sénégalais tey instant ressource naturelle bi ñu war ko utiliser, tey Sénégalais war cee gis seen bopp. Non, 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 ngeen di déedéet, yéen da ngeen ko war a, dañ ko war a utiliser noo xam ne yéen a ci gis seen bopp. Yéen à la fin da ngeen a soxor, à la fin du ngeen ay nit, à la fin bëggu leen Sénégal, à la fin yéen waru leen a wax, da ngeen a war a noppi. Yéen bu nit ñi di wax da ngeen a war a tëj seen gémmiñ yi, yéen da ngeen a war a noppi laa wax. Des opposants de deux balles yoo xam tey sam ñu ngi fii toog, koo ci gis mu naan la waaw Lii dañ ko war a defar. Sénégalais yi fii nga xam ne moom mooy étranger lañ fee bari. Waa c'est que c'est-à-dire Ousmane Sonko un an lañ fi def, non deuxième année bi nangam. Waa léegi attends, balaa ngeen di lijjanti ay un an la fi def wala 2 ans la fi def, est-ce que di nga xam ne ñoo fi nekkoon ay rapport yoo xam ne tege na, est-ce que du ngeen xeex loolu ne nekk carrément ne gars yi seen li nga xam ne moom? Mais fàtte naa sax ay mbaam ngeen, jàngu leen, jongu leen, amu leen xam-xam, jàngu leen, ñàkk jàng moo tax xamu leen luy rapport, xamu leen dara. Dossier yi fi nekk nii, ay scandale yi fi nekkoon, xamu leen ci dara, tous rien nada. Ay genre Barthélémy gi fi nekk, ay genre Tahirou Sarr, ay capital humain ngeen di laaj, xamul lu ñuy tontu. Xam nga économie dëkk bi ni ñuy def ba mu jóg, xamuñ dara ci li ñuy wax. Ñoom ay carte séjour lañ nekk, xam nga mooy loolu daal, mooy loolu ñoom daal. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Moo tax nag ñun ñooy sonn rek, ñun ñii ñooy nekk parti au pouvoir, ñooy opposé wu, parce que ñun ñooy taxaw di wax li nga xam ne moom mooy population bi li mu soxla. Ñoom nag intéressé wu leen, ñoom li leen intéressé mooy naka la ñuy def ba jëlaat nguur gi, nekkaat ci donkaasi gi. Loolu la ñuy lijjanti, ah loolu kese kese moo leen ñor. Kon ziar naa la. À part ça dara ñoru leen leneen lu dul loolu. Loolu kese leen ñor kese.
Bëgg Seydina Ousmane lool. Man taalibe Seydina Ousmane yi laay waxal. Képp kuy taalibe Seydina Ousmane, sa xel sell, set, liis, sell ne suñu bosu sëñ bi. Ah, sëñ bi nag tey la ajuma. Ajuma bu jotee nag, wax fa dëgg Yàlla, gaa yi nag dañuy bëgg ñu di ko ñaanal sax ajuma, ndax sëñ bi nag ku jara ñaanal la. Waaw, Yàlla gën ko yokk dëgër waay. Waaw, parce que góor Yàlla nag tigi boo koy seet, boo ñëwee ba si Ousmane Sonko, mën ngaa daal di lem sa am nguur, nguura Yàlla toog xaar. Ndax nag moom li ñi ñëpp ragaloon, moom moo jóg def ko. Jóg ne que carrément duma la may tarafatal ay ni ngay noot sénégalais yi, sa kantuma ngay leen di rey. Duma la mayati yow tarafatal ay ni Macky ak sa waa kër ngeen di def quoi que ce soit. Te su ma nee leen dinaa leen caxabal, dinaa leen dóor, dinaa dag dama seeni ndigg, man Sonko mu sell mi dinaa ko def. Moom moo ki ñu aaye woon lépp mu xuus jàll. Bi ñu sonnee ba sonn, ñu bëgg ko tegal ab pion, pion bañ ko tegal tey moom moo ko def li mu doon. Ndax nag bu ñu xamoon ne pion bañ koy tegal du lu baax, duñ ko ko tegal de. Waaye pion bañ ko tegal, dañ ko koo tegal saa waaye gën a kontaan ci victoire bi. Moo tax bu muuñee nii si ay photom ree, nga ne déedéet, yaa ngi wax ak moom.
Démb benn waaye ñëw na sama live ci waa Barthélémy la Dias la bokk. Pape Ndongo laaj ko duus yi mu mer. Ma ne ko sa waaye ay duus nañ la koy laajee ngay mer? Laaj rek duus yi fu mu toll, duus yi lu ngeen ci def kese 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 nga mer. Yow xanaa buñ la laajee leen da ngay dé da ngay xaru. Xanaa buñ la laajee da ngay leen da ngay xaru. Duus rek nga përi commencé xatara di saaga ay ndey, di saaga ay papa. Ah tamit nag, ah waa lii métti na de, métti na daal, métti na torop la métti. Waaye nag man moom nee naa leen, man moom li ma bëgg a wax dinaa ko wax, incha Allahu rabbi. Amul leen lu may teree wax sama li ma bëgg a wax. Dama ne Ousmane Sonko gi liggéey dëkk bi, loolu ngeen di bañ ñoo ko, dinañ leen taf ba pare, dinañ ko wax, ngeen koy dégg, seen xol yi di kolomanti leen te du ngeen ci mën dara, incha Allahu rabbi. Dem leen ngeen naafila ji, dem leen ngeen dem toog ci li nga xam ne moom mooy siyaada yi, ñaan Yàlla mu raxas seen xol yii, ngeen nekk ay nit. Loolu ngeen war a ñaan, ngeen na Yàlla dimbaluñu fii sabilillah, nga dimbaluñu à ce que tey Ousmane Sonko mi ñu accepté ko. Ndax bu ngeen ko accepté wu, seen xol ci dagg rek, da ngeen di dee rek. Billahi wallahi, da ngeen di dee rek, dee dong ngeen def. Waaye kii du ngeen mën ci moom ñaari salaamaaleykum. Pastef da ngeen di xëy di ko gis, Pastef ngeen xëy gis ko muy gën a avancé, Sénégal di gën a am ci tànk yu baax yi muy dox. Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar voyagé di waxtaan ci convention internationale yi, niveau diplomatique Sénégal mu koy régler ci biti. Ousmane Sonko bu desee ci dëkk bii nii, mu ne leen cocc yéen paayam, ngeen ne dugg dugg seen nduq, parce que moom bu fi desee moom ci biir dëkk moom cocc ngeen def, dafa leen jël jàpp leen. Xam ngeen golo golo la gën a xam kër gu am xaj. Waaw, xay du weesu bàyyi dee na. Usoo fi nekk, mi ngi ci dëkk bi instant di ko dëbb ba mu noy. Yéen pendant ce temps lu ngeen def, dëbbu leen fenn seen biir kër yi sax amu leen fa kàddu. Après bu ñu ko waxee ngeen di mer, ba leen meri, mer baaxul. Teel a juma ñii saaga nag moom dama leen di comprendre rek. Xam ne nag gis nga ni kii moom li nga nàmp rek ngay gàll, li nga nàmp dong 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 ngay gàll. Barki Seydina Muhammad, Képp ko taxaw di saaga rek, fekk nit ku taxaw waxut ak yow, waxaatut ak yow, waxut sa baay, waxut sa ndey, parce que sa ndey tojut fenn, sa baay tojut fenn, muy wax ak ñi nga xam tey sam ci ñoom la seen baay tojut fenn, ñuy ñëw di wax ak ñi seen baay toj fenn. Man ñooñu laay waxal. Waxuma nag benn énergumène boo xam ne yow da ngaa nekk benn nit koo xam ne da ngay làqu ci ginnaaw faux profil, amoo fitu wane sa bopp, ba pare naan wëlbati da ngay saaga. Boo saagaa rek, xamal ne delloo nga ko ci sa biir. Foofu laa ci yem, du ma ko yeggali. Massa dégg ngeen, xam naa ne moom kàddu yi ñaaw na trop te métti na leen, mais nag da ngeen di muñ, parce que yeneen fekk sama kër pare ne da ngeen may jéem a saaga. Ku ma saaga rek, delloo ko ca fa nga ko war a delloo kese. Man fayu ma de, saagantoo ma ak yéen, mais ku ma saaga, dañu ne Yàlla nee na ku la tooñ am nga droit fayu, mais da ngay fayu lu tolloog lam la fayu. Waa léegi ku la saaga, saaga la rek, ku la dóor nga dóor ko, ku la xas nga sax kese kese nag. À part ça moom, absolument rien d'autre, absolument rien d'autre. Je suis là, mais je suis là. Non, live ngoon bi laay jël, loolu moom amul problème. Live ngoon bi laay jël quoi, incha Allah rabbi. Live 17 heures bi moom laay jël quoi, mais live bi moom day gàtt, vite fait la, dama koy fay léegi léegi nii dans 5 minutes, parce que Pam Ndongo moom mooy taal ci kanam. Waaw, léegi daal bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekkente, ngeen bàyyi di saaga nit ñi, di wax nit ñi wax ju ñaaw. Bu ngeen bëggee tontu nit ñi, ñëw leen tontu nit ñi ci xam-xam. Ñëw leen ngeen tontu nit ñi ci xam-xam, wax leen ci xam-xam, ñu tontu leen ci xam-xam. Bu ñu mën leen a tontu, ñu indi leen ku leen mën a tontu, mu tontu leen. Man bu ma leen mënta tontu, am na ñeneen ñu nekk suuf ñoo xam ne bu ngeen ma posé question boo xam ne maîtriser wu ma ko, dinaa leen jël ñu ñëw ñu tontu leen, parce que man mënu maa xam lépp, mënu maa xam lépp. Noonu la Yàlla dogal. Léegi nag problème bi nag mooy yéen ñëw ngeen di reewande, ma won leen damaa wàññi denc. Ngeen ñëw yaru, barki Seydina, ma won leen maa leen gën a yaru fuuf, ak maa mën a jox cër mag, ak maa yaru. Man ci TikTok bi bokk naa ci ñi ci gën a yaru, ñi ci gën a dal, ñi ci gën a teey, ñi ci xam ne tey instant nii seen panel bokk na ci panel yi gën a correct ci li nga xam ne moom moo nekk ci kii bi. Triché wu ma nag, triché wu ma de. Ay non, c'est que c'est-à-dire def ay débat, ay xam-xam. Non, nous nous sommes les intellectuels. Borom ñeenti nit yi, ñoom ñooy intellectuel. Intellectuel yi xataraay ñooy toog fële naan oui, il faut assainir, il faut assainir le TikTok, amener des débats contradictoires. Oui, c'est que c'est-à-dire te ñun bañuy apporter des débats contradictoires, yéen nga làqatu woon seen ndox, des intellectuels yu tàppet yoo xam ne amuñ fi tu génnee seen bopp, làqatu ci ginnaaw ay faux caméra ba ne état de droit. Macky Sall dem, ngeen doog a génn naan oui, on est des intellectuels, on est là pour assainir li nga xam ne am na ay genre boy yoo xam ne ils sont toujours là à insulter, il ne fait que insulter, duñ wax ci lu am solo, l'économie du pays, oui, c'est que c'est-à-dire les nangam, ouais, merde. À la fin patriote yi leen ëpp xam-xam foofu te dañoo wàccee seen bopp. Dul ah, soof ngeen, soof ngeen. Loolu ngeen fi nekkee xataraay nappe ay non, c'est que c'est-à-dire oui, nañ leen wax ci lu am solo. Bu leen laajee lu am solo, ñu ne économie dëkk bi fan la toll. Waa économie dëkk bi, yéen waa AP, yéen ñuy laaj fan la toll yéen. Ma gis ay grand yoo xam ne nag ñoo dàq xataraayu nag, dàq mer ak ñoo mën a mer. Oui, la croissance mondiale, le PIB, le nangam croissance et ça me le monde actuel, on avance sur la nouvelle technologie, oui, nangam wo waa. Loolu grand yi soof ngeen, grand yi soof ngeen. Non, parce que alxuraan, man waa APR seen grand yi dañoo soof. Non saw duñ ay grand, ay paa yu soof ñoo nekk feneen, ay paa yu soof nag, ak ñoo soof. Koo ci gis man lii moo tax man patriote yi mënuma débattre ak ñoom, parce que teeyuñu te booy wax du la déglu, oui, te duñu wax lu am lu intéressant. Man moo tax des fois te ma naan noonu ñi mënuma bokk ak ñoom panel quoi. Mun a bokk ak panel yoo xam ne yow def ko fi 12 ans, yow pétrole bi mënoo ci wax, gaz bi mënoo ci wax, mënoo wax ci gat ba pare wëlbatiku tey mbënd sax mënoo ko régler. Après ñëw wëlbatiku naan ay vrai faux type lañ. Paa yi dàqal napp ci TikTok bi ñu nga APR. Billahi wallahi taala, ay grand yi soof dem France, dem États-Unis, yàgg fa, def fa ay 35 ans, 45 ans, amulu njëriñ, benn njëriñ Sénégal. Léegi nee na ñun nañ woote te ñu débat xam-xam. Ñun gàtta gàtta lañ leen noqee ci suuf, amatul ñu ñuy waxtaan ak yéen, parce que yéen sekkuñ ko ak yéen. Yéen du ngeen fi def 12 ans, defu leen fi gàtt ba pare wëlbati ko naan dañuy wax ak xam-xam pour xam-xam ak yéen pour lan? Loolu lañu sekk yéen ay waxum xam-xam. Xam-xam ban? Bu ngeen am xam-xam, ma Macky Sall dina wàcc. Bu fekkee ne seen affaire de experts yi ngeen di wax nii, ay analystes yi ngeen di wax nii, ban sens la am? Est-ce que daf ñoo apporter dara? Est-ce que daf ñoo apporter dara? Balaa maa dee dañuy bàyyi ma ñëpp tëdd, Guddi gi ay côté 1 heure, ay côté minuit. Ma ne yéen père, yow xanaa amu leen ay jabar? Yéen heure bi ngeen war a demee jël seen soxna yi, xolal moro toccu leen, xam nga, satisfaire leen la nuit. Moment boobu noonu yéen a ngi toog ci live fii, ñàkk ngeen fay de père. Grâce à ziar naa la bu baax ci waa ji, bàyyee ngeen jàmm. Soof ngeen fi seen soxna yi war leen a soxlaa. Waa APR seen paa yi foofu la ñuy toog ne dañuy def live. Waaw, nañ organiser live bi. Wii soog na sol ay toq lunette, xam nga, taal chemise, laal benn mural ci ginnaaw, toog na gars intéressant intéressant lu xam nga taxaw ne oui, on va faire dañuy def benn kii, comment dirais-je, dañuy def benn live bu intéressant boo xam dañuy wax ci économie dëkk bi. Oui, Ousmane Sonko dafa taxaw wax ne waaw, l'économie naa nga. Bu ngeen bëggee wax ci économie, dem leen ngeen wax Cheikh Diba, laajuñ leen xam. Bu ngeen bëggee wax ci économie dëkk fu mu toll ak fu nan lañ ciy def, dem leen ngeen wax ak Cheikh Diba, kooku mooy wàllum économie Sénégal bi, dégg nga ma. Bu ngeen bëggee wax ci hydraulique, ngeen dem lijjanti ci Cheikh Tidiane Dièye. Mais yéen chaque jour que jëfee après si chaque jour benn débat la ñu am: économie, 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 dette intérieure, dette extérieure, FMI, Banque mondiale, point. Moom la débat day ñëw sama live toog nag ba mu jeex, après bu doog a dem. Wax ko ne ko mu dem heure, am na heure yoo xam ne sa soxna daf lay soxla, da ngay dem nga ne ko: "Chérie, comment tu vas? Et ta journée, ça s'est passé, ça s'est bien passé? Oh là là, viens là, viens." Mu ne: "Non, tey moom je suis un peu fatigué là." Nga ne ko: "Oui mon chéri, viens là." Nga ñëw nga teg ko si diggante tànk yi sax, raayal ko bopp bi, xaw a waxtaan ak moom. Mais pendant ce temps grand yi ñu ngi ci live yi di wër di wëndeelu mbaay mbaay. Bu ñu waxee ñu naan non, jigéen ñi dañoo sonle parce que c'est que c'est-à-dire man heure boobu noonu maa ngi nelaw. Barki Seydina Mohamed, bu ma ci amoon gone gu may kott ci ruq bi fii, billaahi wallahi, benn live du ma gis. À partir de 22 heures maa ngi ci sama bopp di ko toppatoo, di ko toppatoo ba fajar, ma yeewu, sangu nice, dem jàpp, julli, wird. Bu ma paree xëy nag ne ko defal ko petit déjeuner au lit. Mais pendant ce temps magu APR yi ñi nga ca biir live di wëndeelu, di wëndeelu, di wëndeelu. Seen jabar yi ndeysaan am lu leen naqari seen xol. Dem leen ngeen dimbale seen jabar yi, ngeen di toog ak ñoom guddi gi, moo gën ngeen di taal live di wër live fi naan oui, c'est que c'est-à-dire Macky Sall ak nanga. Macky Sall instant bi toll mu ngi ak Marème Faye Sall. La ca topp nag sama yoon nekku ci, xaw ma lu muy def, mais instant mu ngi ak moom, toog ak moom wala yéen a ma gën a xam. Pendant ce temps yéen a ngi toog di wër live fi di barañ barañ di jaay affaire de xam-xam te amu leen xam-xam, parce que seen xam-xam bi njëriñu leen dara, leen njëriñu. Buñ ko waxee ngeen di mer naan booy dañoo réew. Fii booy réewuñ de, booy dañoo révolutionner Sénégal, jël politique classique bi nga xam ne moom ngeen ñu doon nappee ay non sol chemise fii, xataraay fii, teg ay costume, laal ay toq mocassin, laal ay somme Harry Potter, mooy genre verre yi tuuti yooyu noonu, napp ñu nañu oui, c'est que c'est-à-dire les technocrates, il faut faire cela, ceci, il faut faire cela, ce gouvernement là a fait des contrats tellement que tellement yéé oh oh. Ay waay, dimbali leen ñu, ay waay, dimbali leen ñu, après dimbali leen ñu. Bi ngeen juddoo ba tey yéen a ngi wax ci politique. Bi ngeen juddoo ba tey yéen a ngi wax da ngeen am xam-xam, yéen a jàngee ci école yi mag yi, jël leen, yéen a jàngee ci université yi mag yi, jël leen, yéen a ëpp diplôme Sénégal, jël leen. Mais à part ça, wax leen ma lan ngeen defal Sénégal loo xam seen diplôme yooyu moo leen ko may. Lan ngeen may wax? Lan? Théorie sur théorie, théorie sur théorie, théorie sur théorie. Koo ci taxaw waxal nag instant mu làkk la ay français na oui, c'est que c'est-à-dire oui, Ousmane Sonko ne devrait pas dire cela parce que il a insulté les magistrats, il les a dit ceci, il les a dit cela, ouais, alors il ne doit pas donner de leçon morale. Insa xat ziar naa la. Oui, sama ndey, sonn nañ, sonn nañ, sonn nañ ci yéen. Mais may nañu ceeb ngir Yàlla yonte bi. Seen wax yooyu da ngeen a mën a wax ba ceeb bi wàññeeku. Seen wax yooyu daa mën a wax ba gaz bi nekk li ñuy utiliser pour li nga xam ne moom moo nekk suñu centrale électrique yi. Defu leen ko woon. Seen wax yooyu taxul ba dëkk bi amul mbënn. Tey la dëkk bi gën a am ay mbënn te yéen a ko yoroon. Léegi seen xam-xam boobu ngeen amoon ak seen yéen seen économiste yooyu ngeen doon noonu, lan la defal Sénégal? Man bu ma nekkoon APR si instant mi toll nii, fu ma gis dirigeant APR, barke Alxuraan, yat laa lay toppee, yat, parce que dama naan la yow lu ma am ci àdduna yaa ma ko xañ. Mbaa mi dégg ngeen, dama leen di jox benn leçon de morale. Yéen garant yooyu, garant yu républicain yooyu noonu di garaaw garaaw lu toog ci live guddi yi, Di jéem a nekk fi naan non, dañuy waxtaan ak Sénégalais yi. Sénégalais yi bàyyi nañ leen, sama genre gi ñoo leen dese pour mën leen a tontu. Ñëw leen ci patriotes yi, ngeen toog, ngeen jàkkaarloog ñoom, ñu jàngal leen comment faire de la politique. Dégg ngeen, le politique classique, xaw ma la politique classique la ñu wax wala le politique classique, noonu la ñuy wax, n'est-ce pas? Politique classique, le politique classique, wala du noonu? Dimbal leen ma, man dégguma français. Dimbal leen ma ci kii bi, ci articulation bi. C'est révolu, amatul. On a révolutionné cette politique là, dañoo nekk ci beneen politique autrement, te c'est Ousmane Sonko qui l'a révolutionné, c'est le père de la révolution. Ok, c'est comme ça, hein, en sagesse. Dimbal leen ma ci ay ñoom wax dëgg, ñoom yéen a ma gën a dégg français. Dimbal leen ma, ngeen woon ma waa APR, monsieur grammaire, orthographe, vocabulaire, nga indil ma leen fii monsieur conjugaison, ñu dimbale ma ci, parce que man moom si verbe complément moom mënuma ci dara, damay góorgóorlu nii rek. Dimbal leen ma kaare wala ma les monsieur orthographe, grammaire, vocabulaire. Noonu la politique classique. Merci beaucoup, le père de la révolution. Ay waay, kon léegi maa ngi commencé de, commencé naa ay de. Merci sagesse, très bien ça. Léegi maa ngi commencé jàng ci yéen pour mën a làkk français, mën cee wax. Waaw kay, bëgg waxtaan ak yéen, des fois sax def ay débat français. Oui, s'il y a des patriotes qui sont là, hein, qui ne comprennent pas le français, il faut aller faire les orthographes, les grammaires, les vocabulaires, les verbes, sujet, verbe complément. Massa dégg ngeen, xam naa seen xol yaa ngi métti, mais di ngeen ma déglu. Dégg ngeen ma, waa APR, ñun amuñ lu ñuy wax ak yéen parce que sekkuñu ko ak yéen. Ñun da ngeen ñoo jox dëkk bi pour 5 ans pour l'instant. Ousmane Sonko wax na leen, même bu fekkee ne ñun dañuy def benn mandat dem suñu yoon, suñ premier suñ mandat bi ñuy def nii, incha Allah dinañ ko teg ci yoon te dinañ ko teg après na Sénégalais yi ñooy jugé. Yéen Sénégalais yi nag, bu ngeen reppee fii ba ñii nii dof yi bon yi nekk fii nii wëlbatiku di leen jéem a wax ay waxi dof, ngeen leen di gëm te ñu nekk yéen 12 ans mënuñu dara, puusuñu paasu, ngeen di ñàkk fayda ba di perte ñii, ngeen perte Ousmane mii, barki alxuraanu kam di ngeen bënn seen bët yi jooy ba dagg, comme ni koy gars yi di waxee, jooy ba xam ngeen di def, ndax ñii mënatu leen a am ñu mel ne ñoom. Militant yu mel ne ay ñoom Kona, ay ñoom wax dëgg, ay ñoom sagesse, ay ñoom Pam Ndongo, xam nga, ay ñoom Mariama, barki Seydina Mohamed, dootul amati Sénégal. C'est fini, c'est fini. Ñu bëggee nii Sénégal, militant yi bëggee nii Sénégal, dootu leen ko amati, Sénégal dootu ko amati. Bu ngeen reppee nag ba pett leen, barke alxuraan, mooy di ngeen jooy ne nit ña jooyee woon Xadafi, ni Libi jooyee woon Xadafi, nu ko raw ngeen di jooyee, barke alxuraanu karim, ndax Sénégal dootul baaxati. Xadafi dafa yor fi nga xam ne moom moo nekk fële, ay monde bi yëpp naan ay dictateur la, dictateur la, dictateur la, mais dictateur boo xam ne waa dëkkam ñu ngi gis boppam ci seen biir dëkk bi, parce que bëggoon nañ ko diaboliser, parce que gis nañ ni kii nii mi ngi dem, te monnaie unique boobu noonu mu bëggoon def Afrique, bés bu ko defoon mooy c'est fini pour eux, dootuñu amati 100 francs biir Afrique. Ñu ànd seen i moromu africain faagaagal Xadafi, rey ko, toroxal ko. Tey xool leen yéen population Libye bi, ñu àndoon ak ñoom ci loolu, anamu tey? Parce que alxuraan ñu ngi dund martyr, ñu ngi dund leen naqari. Léegi Sénégal nag, bu ngeen xoolee na ba perte Ousmane Sonko mii, perte Pastef bii, perte son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mooy barke alxuraan comme torox ngeen, parce que ñii di duul nii toog ci suuf di fen ñëpp amaluñ Sénégal benn njëriñ. Parce que bay Macky Sall de génn sax di xeex naan noo dafa bëgg a dindi fi Ablaye Wade, ñun ñoo génnoon, ñun suñuy grand frère ñoo génnoon jàpp ñu ci loxo nañu hey nañ leen dem, ñu dem ànd ak ñoom ci combat boobu noonu. Barke alxuraanu karim, taxaw dëggal suñu bopp, ñun ñoo wëlbatikuwaat àndaat ak Ousmane Sonko, taxawaat xeexaat. Pendant ce temps ñii di xataraay di saaga nit ñi ndey, di leen wax li ñu leen doon wax, ñoom ñi ngi toogoon ànd ak nguur gi, nguur gu ñëw ñu ànd ak moom. Ñii PDS lañ bokkoon, ñii PS lañ bokkoon. Bi APR ne tëll, ñoom dañoo jógee, ñii jóge PDS, ñii jóge PS, dem rallier li nga xam ne moom mooy APR. Moo tax mënuñu changer dëkk bi, parce que même jikko bi lañ yóbbaale APR. Te APR mi ngi woon ci départ bu baax, départ bu correct, départ bu nice. Mais lan la? Parce que ay politicien lañ, ay défaillant lañ, noonu la ñu mel. Yàq der lañ mën, lan lañ mën? Li jël seen bopp, naka la ñuy def booy sa ba seen poche yi duun, ba seen poche yi duuf, point final. À part ça amul leen lu leen intéressé lu dul loolu. Kon ñun ñoo war a am fulla ci suñu bopp, ñun ñoo war a xam lu ñu bëgg, ñun ñoo war a xam lu ñu bëgg, ñun ñoo war a xam Sénégal fan lañ bëgg mu yegg, ñu yeggale ko fa.
Buñ ko deful nag mooy perte nañu. Buñ ko deful, barki Cheikhou Tidiane, mooy perte nañu, te dootuñu amati dirigeants yi ñu mel nii, dootuñu amati li nga xam ne moom moo nekk ay militants yu mel nii. Kon gars yi maa
Moom bàyyi di sama xarit bi, nee naa leen bu Ousmane Sonko toogee fee, moom mu toog sa wet, ñu naan alxayri gi jub na kërëbës de. Waa man sama jëkkër ji ma nar a am, ay waay waay, kooku laa yërëm. Mu di la leer de rek, guddi dara jot rek, ma def sama benn deux pièces ba yem rek, ba sew ba tuut rek, daal di taxaw wala sallar ñi ko rek. Ay waay waay waay, kërëbës way ma yaay, tapote leen. Ku bëgg a ree tapoteel, ku bëgg a ree tapoteel, parce que man li may wax du jàmm de. Eey waay, ay waay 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 waay, ma war a toog rek jàkkaarloog moom nii rek, dana ree ba bëñ yi jaaw, dana ree ba bëñu foq, day wat de par benn, parce que man sama yoon nekku si ay jëkkër ak yii. Man daal, man Yàlla boole na ma ak yow sama yoon. Ah, danaa ne la am nga jëkkër, jabar ju doy waar, jabar ju doy waar nga am, jabar ji nga xamante ne boo naree fiir di nga sonn. Bàyyi maag sama xel, ñu daal di génn ci noonu, daal di ànd di buseeg madame noonu, jabar ji ñëw barke. Bul may toppatoo te bul mu ma romb ay nit di ko nuyu, ngay guddal sa gémmiñ ñu mel ni liñ. Loolu laa koy njëkk a wax, parce que xam naa sama bopp, nitu nit ñi laa. Yoo, Yàlla dafa mooñaale, daf ma juddu jur, dama juddoo parfum wu bayre. Dama ko juddoo. Man ñi ñi ma bëgg, man ba ma ñi ñi bëggul woon sax à la rigueur, waaye ma ñëw gën a bëgg Seydina Ousmane, nit ñi gën maa gën a bëgg nag. Léegi nag Yàlla def mu ya ay waay, ci kër ji ma nar a am bu mënul muñ. Ay soo gañ naan say jigéen ay muñ, waaye jëkkër ji noom bii moom bii ki ma nar a am moom moo nar a muñ. Su narul muñ rek tàllalal ba caaka njaay yoo amu sax. Bëgguma nag problème. Waaw, Seydina Ousmane moom heure bu ñu mayee, bu ñuy maye ji moom, bu may mayee ji moom, gaa yi war a ñëw, ñu naan ah, kër a bës nag moom la ñuy maye si jàmm nag. Xeeru ngor ma sa kaso ba nag, Yàlla na génn ak jàmm ak salaam, mooy bàyyi ja toog sa wet ga. Ah, Sonko nag bu mënta ñëw daal di yebal nag, waaw yow wala mu ñëw nag, waaw ñu war ma maye rek, mu ne ma se kër a bës dama bëgg nga sa jikko ji yabba way ma yaay. Ah way yaay way, waaye ku réewul da ngaa mer, waaye ku mer, ku réewul da ngaa mer, ku réewul rek sa xol neexul, ku réewul sa xol neexul, wala nga foq wala nga jàll. Waaw, ñu war ma yeb. Jikko ji nga am baaxul, dangay weer nit, dangay weer ay nit. Yow dangay bàyyi nit ñi wax ba doyal, nga taxaw ne leen du dëgg, da ngeen di fen. Yooyu moom bul ko yóbbu si kër kenn ne danga koy sëya. Ay waay, liñ ma war a wax, ay woy woy, sama yaay toog fee naan mooma de, kii day man daf ma jaaxal. Sama papa toog moom di ree. Man moom sama papa moom dama ko def cinéma. Man moom sama baay cinéma la. Bu may wax wër na Yàlla, xam nga balaa ngeen di xam ne man sama papa dama ko yeb, ah ngeen déglu ma ak moom. May ko ah man de papa man daal man déglu leen rek, déglu leen rek. Gis ngeen àdduna Yàllaa ko moom. Man samay baay, sama baay ak sama yaay ñooy samay moroom, ñooy samay xarit. Waaw, live and direct laa leen di woowal sama papa ji rek. Ah papa, man de am dama koy dama nakal, ah man de am na ku may bëgganteel. Ah ngeen xool su demul jàkka ja tey la lan? Ay waay, dem na jàkka ja, bu paree day dem xadara. Oh tey la vendredi. Su wuyuwul rek dem na jàkka ja.